AEMA, boisson bu neex bii di original, ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Asalaamaaleykum. Bien, merci.
Voilà.
Na ngeen def?
Waaw, Nicolas.
Yaay booy, dalal jàmm.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien.
Jërëjëf.
Bien, merci.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal, exactement 10h40 minutes. Bien le bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud et Ndekki li, émission Nandite yi. Un plaisir de vous retrouver, un plaisir de vous servir. Am mbégte bu baax a baax a baax saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée Ndekki li, émission Nandite yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ngeen xëyee ci Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Ndekki li qui en est la première émission de Sud FM nommée l'émission préférée des Sénégalais. Ñu leen ci santati, di leen gërëmati bu baax a baax a baax fu ngeen mënte ne ci Sénégal ak biir si Ndakaaru ak biir Sénégal. Dakar n'est pas le Sénégal, wane itam les Sénégalais de la diaspora, di leen sant ak di leen gërëm bu baax a baax. Loolu ngeen gis mooy en direct bi ñu nekk jamono ji sunu ay plateforme digitale di YouTube, Facebook, rawatina ak mbooleem sunu ay bànqaas. Tey di jour bu exceptionnel, date bu exceptionnel, ma ànd ceeg wala ñu ànd ceeg gan bu exceptionnel, nara amal émission bu exceptionnel également. Ndaata moo koy introduire, damay bàyyi sax oustaz Maodo Faye daal di koy introduire. Ma nuyoo d'abord ak Serigne Mbacké Sylla SMS, noo def ak suba si?
Jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu Nicolas, di wax ne suba saa ngi nii rek, ñu ngi sant bu baax a baax, yeewoo ak ay yu baree bari, waaye am mbégte lool ci bokk ak suñu gan gi. Ni nga ko waxee studio bi, ma bàyyi ba sëñ Maodo introduire ko. Da doon yeb bawal bawal yi rek ak di leen sànni xeer. Tey nag moom Ah, mais ci kilifay bawal yi la bokk.
Ay da bokk ci.
Mënoo koo génnee bawal de.
Mais moom am na mbokk waalo fépp.
En tout cas boo ko nar a yóbbu waalo, ñun waa Waaw, moom kay moo naam gaynde waalo la, waaye ci gaynde bawal yi la bokk.
Mbooj moom am na maam waalo. Waaw.
Ñun waa bawal dañ ciy ngoy.
Moom boole bokk ci moom.
Loo ñu mas a wax daal tey.
Xam naa ñàkkul gaynde waalo boobu sax naa ci ñëw ak moom bu ci kanamee tuuti.
Jërëjëf.
Mais jërëjëf Mbacke, oustaz Maodo Faye. Kon ni ma ko waxee, gannaaw bi ma la nuyoo, sant la, gërëm la, ziar la, ma bàyyi la nga introduire suñu gan gu mag gi ñu am tey.
Waaw, ma nuyu ñëpp, waaye am ci mbégte lool ci soxna si ñu toogal, muy soxna Aïda Mbodj. Moom yàlla dafa dogal mu nekk sama nituk bopp. Nekkit nit koo xam ne kii rajo bii ñu toog tey jii, kilifa gi nga xam ne moo ko fonk ba tamp ko fi ngir nit ñi di ci daan seen doole, di taskatu xabaar yi, muy Babacar Touré bi ñëpp xam. Moom ci boppam wëllëreem la, te Babacar Touré da ko fonkoon lool. Kon tey jii su ma waxee ne Aïda Mbodj ci groupe Sud Communication la bokk, kon wax jooju day nekk lu feddaliku. Muy benn. Ñaareel bi itam day koo xam ne kii ci introduction bi may def ci moom, moom détermination ñëpp xam nañ ko ci wàllu politique. Yàggul dara, kenn ku nekk gis na problème yi amoon digganteem ak PDS. Waaye ba taxaw jotee daaw taxaw fa mu war a wax, mu wax ko. Ñu ngi waxtaan léegi rek bi ñu koy waxee di ko tuddee gaynde ak bawal gi, booba ña ko song, ku ñu song nga daanu. Yàlla dogal na itam booba da leen a jàggi ruur, te ñooñu ay ponkal lañu woon yoo xam ne yii lañ yoroon ci ay moyens, genn wàll ga yoru ko. Ay daat ñu xam ko, ñu dénkoon ko fi ministre bi ñu dénk wàllu jigéen ñi. Loola ba suñ jon yàlla tey jii gisaatuma beneen ministère bu ñu dénk jàll jigéen ñi. Yàlla rek a tax may wax, boo xam ne bii fi loxoom yegg ak jëfam yegg na fa. Te it message su koo dégg mukk Xanaa mu nekk Assemblée nationale nga joxoñ ko mu joxoñ la, loolu moom deretam la, loolu moom kenn mënu ci ñaar dërëm. Ak noo mën a toll boo ko joxoñee mu joxoñ la, loolu moom ñëpp xamal nañ ko.
Ndeysaan.
Loolu nag man dama ci mënu dara ndax jéem naa bu ci waaye kenn maa keneen la ci yem.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di xam ne daal vraiment terrain politique bi léegi nag mi ngi bokk ci coalition Diomaye bii nga xamee ne tey jii ñoom ñëpp dañ koo def yaay, def ko mag, mu leen di jàppale ci xalaat expérience am.
Président.
Kenn ku ne gis na xeexu Ousmane Sonko bii ni mu ci nee fàng. Bu doon kuy tricher daa ngay Ousmane mii kat jegu ko léegi wuurut nangam, waaye ba mu waree dem daa dem.
Ndeysaan.
Xaale wu ci ku ne ci kaw ak ku ne ci suuf ak loolu la ko Yàlla defal. Kon nag ñu ngi lay dalal di la sargal sama jigéen, waaw.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf ci introduction bi.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum yaay boy.
Aleykum salaam Nicolas. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Di gërëm sëñ Mbacke Sylla.
Jërëjëf Mbodj.
Ki may mujjeel nag muy sëñ Maodo dafay sama xarit. Ndaxte bëgg ki la bëgg ci fulla la bokk. Waaye fii man day sama barab. Te ba ma koy adopté booba maa nga Gambie nekk fa mission muy 94. Ma dem wuti rajo bu mag a mag a mag ca chinois yi laa ko jënd ji woon pour mën di jàpp Sud FM.
Ndeysaan.
Ah, Yàlla dogal itam borom kër gi di sama càmmiñ, di sama mag, di sama frère bopp. Lu ma mës a jàpp mu dëgër muy ci ministère bi wala feneen, bu Babacar ñëwee ma bàyyi. Te loolu ñëpp xam nañ ko ci ba napp ko. May gërëm nag Baye Omar. Li may gërëme Baye Omar moo di ndono dafa metti. Te ndax di nga am sa xam-xamu bopp ndax jàng na ko. Waaye bu Babacar Touré dellu si waatoon du defaraat toogaayam, te Yàlla moo tax may wax ndax maa ko mag, mën naa koo jur. Waaye la nga xam ne moom la Abdou Latif Coulibaly ñoom defoon en tant que directeur de Sud FM, ñoom Omar El Walid Sey, Chérif El Walid Sey d'abord avant Abdou Latif, ñoom Omar Diouf Fall def ko, moom Baye Omar daf leen a joggi. Parce que nii mu moderniser sax rajo bi, man xam nga gëj naa fi.
Trop.
Daf damaa kontaan. Parce que lëf boo ko jàppee muy sa yëfu bopp da ngay kontaan. Maodo, ñu di la gërëm bu baax a baax.
Incha Allah
Wax nga ko léegi, di nuyu waa Bawol, surtout waa Bambey. Di nuyu itam fa nga dëkk muy Louga. Sama mbokk yaa nga ñang Bamboj, waa kër Bamboj ji.
waaw, jàmm maa la ko wax fépp par waaw, yow kay yow yaay Sénégal rek ko macha Allah ndeysaan.
Waaw, ak waa Louga lépp dinañ ci dellu si.
Mais yaay booy, li ñu junj sànq di Lion du Baol, noonu la, gaynde Bawol, loolu fu mu jógee?
Waaw, xam nga élection 2014 yi dafa metti woon. Pour la première fois département am ci Sénégal. Te booba nekk naa maire ba pare, mais dama ne woon dootuma nekk maire parce que maire ba dëkk bu mel ni Bambey bariwul budget, dafa metti. Ba pare loo soxla dem ci ay nit di ko seeti, te itam ci day xam lekk opposition laa nekk. Aisé wu ma, kenn du ma may dara. Donc li nga yor doo ci jéem lenn lu dul def ko ci dëkk bi, karkaral ko. Ndax man ba ma nekkee ministre sax damaa bàyyi woon mairie beeg seen carburant, bàyyi leen ak lépp, ndax Bambey dëkk bu ndaw la. Mais loo soxla da ngay obligé di dang dem di rang ci ay ministre yoo xam ne xamoon naa leen bu yàgg ba ñuy ànd ak Macky, waaye ku ci falu daal di soppeeku. Te man rek da ngay waaru, xeebu ma kenn, waaye nag koo xamoon démb tey mu bëgg laa woon leneen. Ma ne man daal dootuma nekk maire, dafa kële. Ma ñu ñëw, président Ablaye Wade ni bala maa restructurer parti boobu ba ñu nag ñoom Fadaak ñëpp dañ ne nañ restructurer PDS pour que mu nekk un parti compétitif. Mu ni bala maa restructurer il faut ngeen dellu ci seen base. Te xas naa wax ba pare ni dootuma nekk maire. Conseil départemental xew. Ñëpp ñi xam décentralisation ñëpp ne ma bul ci dugg, ko kii vide te dalay sonal te dafa yaatu. Ndax département Bambey yëpp, commune Bambey mën nañoo ànd ak yow, mais département de Bambey mënuñu ànd ak yow. Ma def ko défi. Far nag président Macky Sall yebalal ma ñaari ponkal muy Mor Ngom ak Pape Diouf. Ku ci nekk yore ministère bu day ni Badio. Mor Ngom environnement bi mu yore woon mu ngi daal di jot benn appui institutionnel de 16 milliards bàyyi ko ci cabinet. Ndax man ma nekkee ministre moo saan am appui dama koy wàcce ci service décentralisé yi. Parce que ñoo koy mën a opérationnaliser. Pape Diouf yore ñaari ministère, assainissement ak hydraulique. Ku nekk xam na la ca xew ak 10% yaak yëf ya. Du ma tooñ. Waaye ma ñeme leen lool nag. Gis nga keroog ba ma leen gañee gañe bu leer nag. Ak la ñu indi ci moyen. Nga xam ne pour l'exemple rek bu ñu mësaan def délégation bu ñu déparé ndàngal ma ba Bambey oto yi dañuy xëttaloo. Ci moyen. Te man juróomi oto laa yoroon, benn bi di paan. Te moo tegoon musique bi. Oto boobu laa gënoon a bañ ci àddina. Ndax damay ñëw ba installé fenn mu nekk ca kaw di kandang kandang yi teg nag wayu Mati Caam bi ay Mbodj lingeer la ci réew mi rek sama xol bi tàng jër.
Déet waay.
Donc
Macha Allah.
mu benn bi di paan toujours.
Est-ce que
Alors mais Yàlla suturaal ma. Léegi laay wax Maodo naan ko jàmbaar amul.
Ndeysaan.
Yàlla rek mooy dimbalee.
C'est clair.
Ma gañee nag Fekk ñëpp a ngi doon surveiller Bambey. Pape Alé yuuxu booba mu nga seen TV, Pape Alé Niang seen confrère, maa ngi koy nuyu. Daal ni kii mooy la lion du Bawol. Moo tax léeg-léeg ma dégg ku ñu sopp rek ne la lion nga mën a waaye lion bu ngeen xamoon fa lion jaar.
Est-ce que Kon daanaka ci Pape Alé Niang la tur boobu
Waaw, fa la jógee. Parce que nit
La moo bi jóge
jóge.
ñi daan nañ ko wax nii rek, mais wax dëgg yàlla foofu la gën a retentissant we ba ñëpp nag adopté ko la lion du Bawol.
Ouais. Est-ce que ouais.
Waalo waalo it bañ. Waalo waalo it bañ.
Macha allah, macha allah.
Gaa la fa nga bokk.
Après nag Ousmane Sonko dugal ca beneen variable, parce que Ousmane Sonko def ni sama yaay du lion parce que le lion qui dort moo tax sama yaay du lion, Linguère la.
Linguère, waaw.
Loolu am na solo. Ñu ngi sant ak bu di gërëm bu baax a baax a baax oustaz Maodo Faye.
Merci.
Macha allah, gan gi nu am tey en ce 7 mars 2024 di madame Aïda Mbodj. Xam naa daañu ñëwaat un tout petit peu ci parcours bu exceptionnel bi mu amee. Waane bés bi ñu ko tànnee itam def ko gan bu exceptionnel ci ndekki li day gën day bés bu spécial. Xam nga suba la ñuy wax le 8 mars. Waane le 7 mars 1820 amoon na lu xew muy talaatay ndeer. Ba tax na ñu bëree sax ci Sénégal ci jigéen ñi dañuy préférer célébrer fête de la femme un 7 mars. Donc jour buy benn jour mu gënu ko spécial ci ñuy dalal kàngam bu mel nii, madame Aïda Mbodj. Bu doon dafa am kàddu booy jibal tey laata may jox suma gaañ yi ñu xuus ci actualité jëmale ko ci talaatay ndeer ak les femmes du Sénégal, ban lay doon, madame Aïda Mbodj?
Nicolas, di ma may tuuti rek ma dugg ci talaatay ndeer. Du ma wax histoire bi parce que dafay jël seen temps. Waaye bu ñu toogatee di wax affaire talaatay ndeer, dañ ko war a fàttali pour génne enseignement yi. Parce que tey li mu war a jariñ rek mooy lan moo tax jigéen ñi defoon loolu pour que seen sacrifice boobu bañ a dem ci Mali faro. Lan lañ jàngal waa Sénégal, lan lañ jàng fii ñu toll. Te comme ni nga wax, maa ngi encouragé bu baax a baax a baax jigéen ñi pour ñu def ko 7 mars, journée de la femme. Te ñu ngi ciy am yaakaar, ndax coalition bi ëpp yaakaar tey ci Sénégal muy Diomaye président, ay jigéenam féete wuñu 8 mars. Tey ci 7 mars bi ak la présidente Maïmouna Dièye, 7 mars bi la ñuy féete. Kon dina ñëw. Foogoon naa ko it ci président Macky Sall, ndax ci 200 ans yi muy daaw jéeg yaa 4 ans dafa defoon benn tweet daal di koy jagleel faamu ndeer yi, wax ci lu am solo. Mais bu ko yàlla nattoo ba du ko def rek, moo tax man la yàlla rek ay dimbale nit. Nde bu ko defoon dina bokk ci xëy na benn benn yu raar a raar yu ñuy mën a di retenir ci moom ni def na lu baax, ndax amu ko fi mu toll. Alors donc talaatay ndeer moom, yàlla dafa dogal Waalo waalo yi nanguwuñu ko wax te waxoo ñaar. Benn bi muy mbettum càggar bi nga xam ni benn mulâtre moo jaxase carte gi, ku ñuy wax Pellegrin. Moom mu ngi doon dund ci esclavage. Bi nga xamee ne nag waa Angleterre ñëw nañu di négocier ak français yi parce que dañ bëggoon nangu territoire yi, mais ñu exiger leen ni leen nañu abolir l'esclavage. Bu ñu nangu toog ak ñoom, ñu dem ci dynamique gu abolir l'esclavage, il fallait que ñu tabax ay port yoo xam ne dañ ci mën di décharger bateau yi, nga xam ne du ñu soxla ay esclaves yu leen koy defal. Mais Pellegrin daal di jaxase, dem gis les Maures, gis Tukulóor, daal di ni leen tubaab yaa ngi linkeeg waalo waalo yi pour bëgg leen a xañ seen kii, tey dañuy jël Mauritanie, dañuy jël dàngam. Xam nga rek buur boo ko ne dañuy nangu sa suuf. Bref, ñu daal di dajaloo. Dama naan bref parce que histoire bi ëpp na loolu.
Waay waay.
Ñu dajaloo ñëw song conseil bi nga xam ne moo doon daje càggar. Te boobu fa la assemblée nationale bi nekk. Waa Njaw, waa moo tax ñu gaañ fa Majaw Xoor, jaay jëwdin, jaañ gaañ fa Béthio, gaañ fa monsieur Sarr Fari Diop bi nekkoon seen bëkk néeg, mais gaañ Barak Amad Fatim Borso.
Est-ce que
Amad Fatim Borso moomu mooy papay Ndate Yàlla ak Njëmbat. Amad Fatim Borso daal di dem Ndar faju ji. Xoolu it dinañ ci tooñ ji góori mbóojeen yi, ndax dañu bëgg lu neex, bëgg lu rafet. Naka la dem Ndar rek di yànk yi ba ñu yëgee ni baragang fi rek, ngoon gu nekk rek benn koñ daal di sañ sa ba jekk toggal barak indil ko. Mu toog fa 6 mois.
est-ce que
Gaa ñi xam ni dëkk ba wéet na, ñu ñëw di leen sonk. Alors soxnaam nag mu ngi tudd Fatim Xuriyaay, Xuriyaay Anta Jóoba yaayam. Fatim Xuriyaay nag moo doon première dame bi, waaye moo doon assurer intérim bi. Dama koy wax ne moo doon assurer intérim bi parce que dama ciy ñëwaat, ndax dafa bokk ci enseignement yi ñu ci war a jël ñun jigéen ñi. Alors bi ñu demee yàgg fa, ñu songu jigéen ñi. Bi ñu songee, li ñu jëkk a déclaré avant ñuy organiser wu bay fayu, dañoo tàllal seen ñaari loxo daal dee ne tey waaloo ngi ci suñuy loxo.
est-ce que
Suñu daanoo tey rek Waalo daanu. Donc loolu cri de guerre boobu dafa am solo, cri de guerre la woon. Nga gis ni dañoo takku jël seeni fetelu borom kër def lépp, mais ki ci gën a ràññeeku Fary Gueye la tudd.
Fary Gueye.
Fary Gueye, ndax Fary Gueye moo jër tàpparka. Tubaab bi bu ñu koy raconté dañ naan le pilon de Fary Gueye, mais du pilon, tàpparka la. C'est important, Maodo xam na li may wax. Ndax tàpparka jumtukaayu jigéen la, moom lay passé. Bu ñu mësaan suub, boo mësaan suub ba jël gom def ko ci, def ci sa buraas ak yépp, tàpparka gi ngay dóor ba mu nooy mooy tax mu briller.
Ok, tàpparka.
Tàpparka.
Ci kii Golbert Diagne laa ko déggee.
Voilà, tàpparka bi la dóor chef de guerre bi muy Sadou Dia. Sadou Dia boobu moom moo doon chef de guerre bi nga xam ni ñaari équipe yi yëpp, maanaam ñaari armée yëpp, ab armée tukulóor yi ak armée naar yi, moom la ñu jëloon. Xam nga sa chef de guerre bu ñu ko dóoree ba mu sandaamtalu ba daanu, loos wa damm mu daanu, ñooña ca lañ dawe.
Est-ce que
Ca lañ dawe, fekk jigéen ñi ñoo def boobu stratégie. Courage bi nga xam ne moom la Fatim Xuriyaay wane itam, moo di ba nga xamee ne xam na ni dellu si nañu ñoom, parce que bi ñu xamee ni góor jigéen jigéen a leen dàqe, ñu def ko problème mu jom, daal di dellu si. Te xam nga ku jom tax ngay venger wu, dootoo bàyyi dara. Ñoom it ñu jël la pleine mesure de li ñu nar a am. Bi ñu nekkee di jaabal di wër dëkk bi rek, ñaari yëf def nañ ko. D'abord bi ñu décidé ni Waalo mu ngi ci suñu loxo, Fatim Xuriyaay dafa jël ñaari doomam yu jigéen dem làqi leen. Bi mu leen làqee, da ngay gis ni kooku moo doon assurer intérim mu jëkkëram. Donc darajay chef d'état la amoon. Malgré tout mu ngi penser à sa famille.
Absolument.
Te ba pare deful jigéen joo xam ne ni def naan damay jonge rek wala barak am na yeneen jabar rek, damay dem toog ci wetam. Dafa jël conscience ni la république mu ngi nekk sur ses épaules. État bi mu daal di dem yóbbu ay doomam, sàmm leen, daal di ñëw nag faire face. Bi ñu courage bi ñu am mooy daal di ne nañ takkatoo, ndax safara dafa metti, pour bu safara si tàngee kenn bañ a daw. Ka nga xam ni dafa nekkoon en état muy seydaane, dañ ko ne génnal ndax bu ëllëgee nga nettali way wa. Fekk na li tax ñee ñuy jara fonk ñee ñu lañ ko jëkkoon a wax, mu ne man duma daw, fu ngeen deewee dama fay dee. Mais comme kii dafa yore tam bakkan, ñu épargner ko. Alors loolu nag ñu jël ci ay enseignement. Talaatay Ndeer tey buñ koy wax, enseignement yi moo di courage bi jigéen ñi am ba xam ne tey duñu xaar góor. Mu ngi mel ni tey ñu ni au niveau de la coalition Diomaye président, jàpp nañ Ousmane Sonko mi leader bi, jàpp nañ Diomaye, ñun jigéen ñi lan lañ war a def?
C'est clair.
Défi boobu tey war nañu inspiré wu ci 7 mars ba relever ko. Tey ñun ñu décider tey ci 7 mars bii ni dañuy inspiré ci Fatim Khouriaye, dañuy gagné. Yooyu enseignement la war a jariñ.
C'est une détermination, oui.
Waa seen détermination, xam ni ñu ne ah, Macky Sall yàq na réew mi, ñun ñu yëkkati suñuy loxo ni ci ñun la réew mi defaroo.
Macky Sall yàq na réew mi boobu sax daañu ci dellu si léegi.
Ma ñëw nag ci fin bi, parce que su ma ko waxul waalo waalo yi mere ma.
Aywa.
Mooy ay jigéen lakk nañu ca Ndeer, mais jaalowaale moo fay Ndeer. Waaw, moo tax ñu ne ñaar yooyu may ñu kenn nga raconter l'histoire de Nder te waxoo mbettum càggar mi, ça veut dire que dañ leen a tooñ. Waaye aussi nga wax jaalowaale fa nga xam ni lépp loo xam ne defoon nañ leen ko, fayu nañ ko, te fayu nañ ñaari yoon. Fayu nañ jaalowaale, dem nañ itam gànnaar.
Est-ce que
Te bu ci nekk butin bañ fa jëlee, toog nañ une semaine di ko transport bi mënu ko. Boo gisee Maodo naan Aïda Mbodj du baale, tayuma ko, bëgg naa ko. Bëgg naa ko waaye mënuma ci dara ndax du ma tooñ. Waaye dafa am sama benn càmmiñ boo xam ne nee na buy xeex ak melentaan day gàddu jaase. C'est-à-dire que du ma fayu à la mesure de l'affront, parce que man damay fayu lu jéggi la nga ma def, parce que dama naan lu tax nga yeb ma. Kooku nag sama maam bi nga xam ne dafa bokkoon ca ña doon venger Jaalo Waale, mu ngi tudd Biriyoog Mambëj Fanta. Biriyoog Mambëj Fanta nag moo jur Naatu Aram Soxna mi jur Fama Gueye mi jur Amadou Mbëj Fama Gueye mi ma jur.
Est-ce que
Kooku nag moo fay ji woon Jaalo Waale, loolu tax mënumaa baal kenn ku ma tooñ ma fayu.
Am na solo, jërëjëf mbokk yi, émission bi neex na ba noppi. Ah, wax dëgg yàlla léegi xam naa ne lii topp ci émission bi léegi-léegi damay toog rek di déglu sama gars yi.
Belle Très belle introduction. Mbacke.
Ñu lay poser question. Mais Cheikh Oumar Socé, am na bouquet de fleurs bu ma teg foofu, comme suma yaay dafay célébrer tey journée internationale de la femme.
De la femme, oui.
Ah, dama ko koy jox léegi nag.
Ah.
Voilà, du ma nekk Du ma fi nekk di xaar ba suba.
Ça mu jàllale ci image yi.
Waaw.
Bu ko defee léegi ñu souhaité ko kon bonne journée internationale de la femme.
Waaw. Merci.
Waaw,
Merci beaucoup.
Voilà, yaay Aïda Mbodj, lii ñoo la ko
Merci, am yaa ma koy jox.
C'est parfait.
bégale.
Merci, merci beaucoup.
Voilà, voilà,
Waaw.
Caméraman bi jël ko.
Merci, merci beaucoup.
waaw, yaa ko moom.
Kay moom wal ma jox dara.
Waaw, kontaan naa.
Ah, te mérito nga ko, mérito nga lu ëpp lii.
Maa ngi koy jël, maa ngi koy jël au nom de toutes les femmes du Sénégal.
Waaw.
Ah, merci.
Te mën naa koo jël au nom des femmes. Ndax femmes yi dama leen joxoon sama bopp. Liggéeyal leen te yàlla rek tax. Bi may génne ci seen ministère boobu yóbbaale wu ma dara, kenn dabu ma.
Est-ce que
Ba léegi def naa 12 ans d'opposition, kenn woowu ma ne ma indi fi yaa ko fi jële woon. Fenu ma fa, sàccu ma fa, moyu ma fa yàlla. Kon mën naa ko jël au nom de toutes les femmes.
Kenn mësu laa audité ko li gars yi wax.
Déedéet, audit ba ma amoon, maa ko wutaloon sama bopp.
Ah bon?
Guléet ci Sénégal 2004 ñu nommé ma 2000 avril 2022, 22 avril 2004. Ca démb sa lañ nommé Macky Sall. Ma toog jël service daal di ñëw ni président, premier ministre moo booba moo doon Macky Sall.
Jëlal ko
Ni premier ministre dama bëgg ñu auditer benn fonds boo xam ne bi ma nekkee ci biti.
Voilà.
Waaye nag j'ai toujours appartenu au mouvement féminin social.
Ah, parfait.
Ma ne ko dama daan dégg ñuy wax xaalis bu ñuy pasar pasare. Te bëgguma fi hérité dara lu may indil problème. Booba fonds taïwanais waa nga ca foofa. Ñu def ko crédit des femmes. Ma ni ko nañ ma ko auditer.
Ba nga xam lu fa ne.
Ma xam lu fa ne. Ñu yebal benn inspecteur général d'État bu tudd Samba Diallo. Mosoon naa nekk Sénélec. Mu ñëw auditer ko, defal ma 10 directives, proposé ko président. Mu def ko directive présidentielle, mu nekk sama bréviaire. Ma topp ci. Lu ma jaaxalit ma ñëw ni sama premier ministre mu ngi nii. Oto yi ñu jotoon a joxe, ba ñu demee ba moom muy premier ministre mu seet ne oto yi dañ ko doon campagne te ce serait contre Wade par loyauté, mu ne mën a jël oto yi. Noonu laa doon fa doxale.
Macha Allah.
Donc booba audit laa mës a am. Bi ma demee, bi ma fa jógee di passer service, François Collin supervisé ko.
Waaw.
Gisuñu lu ma yàq, gisuñu lu ma leen jëlal. Kon mën naa jël au nom des femmes.
Waaw.
D'accord.
Dinaa jëlit au nom de ma grande famille Mbodj, muy Union fraternelle des Mbodj du Sénégal et de la diaspora.
Ouais. Ouais. Ok.
Ñi nga xam ne le buur Joñik muy Makumba Mbodj moo ma def super linguère.
Ouais. Ouais. Est-ce que
Ànd koog buur Gandiaye Babacar Mbodj.
waaw, gis nañ cérémonie bi bu rëy bi, ah ouais, macha Allah.
Ànd koog biir buur Siin. Nga xam ne buur Siin bi ñu am nii mësula am.
Ouais. Ouais. Est-ce que
Parce que buur Siin boo xam ne Yërim Mbañik Aram Bakar mooy maamam, muy sëtu sën, donc bokk waalo, bokk siin, bokk Saalum.
ouais.
Buur Siin bu ñoxo bàyyi Fatou Diène, moom it fekkee na keroog intronisation ba ak Mbodj yëpp.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf, merci
Waaw.
Parfait.
beaucoup madame Aïda Mbodj. Xam nga lu mënta ñàkk faw mu am, Oustaz Maodo Faye.
Merci.
Li nga gis ni ñu jagleel ko sunu yaay ju baax ji, j'y tenais vraiment en ce 7 mars 2024.
Tout à fait.
Waa Ndiaye fleuriste family ñoo ko yónnee.
Macha allah. Ñu
Yow gisee ndox bee ngi tuuru noonu sax, c'est que original fleur la.
waaw, fleur la, gis naa ko, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ah, du fleur, du fleuru pacotille.
Déedéet.
Donc original fleur la bu ñu dugal ci ndox muy noyyi. Donc moo tax ñu jagleel ko suñu yaay ju baax ji, madame Aïda Mbodj.
Wallaay. Dëgg la.
Kon waa Ndiaye fleuriste family yëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Da ngeen gis numéro bi 77 158 60 51. Sénégalais yuy yëngatu ci fleur, ñun tam dañuy jàpp ci combat bi bu baax a baax, di leen encourager ak di leen sant ak di leen gërëm ci cofeel bi ak li ngeen beral loxo suma yaay ju baax ji di madame Aïda Mbodj. Def naa il est 11h02.
Merci.
Oustaz Maodo Faye, def naa léegi mën nañoo jublu nag ci waxtaanee actualité, n'est-ce pas Mbacké?
Voilà, waaw, très bien.
Dëgg la, mën nañ cee jublu parce que moom introduire na ko.
Voilà Mbacké, vas-y Mbacké.
Xam nga fàttaliku démb dafa am solo parce que day tax nga mën a xam tey ak it xam fan nga mën a jëm ëllëg. Am na koo xamante ne lim donnu mën nees na koo bañ a xam, waaye moom li mu wax nii tey dellusiwaat ci histoire yi amoon da lay tegtale ne taxawaayam loolu day bokk ci li koy firndeel. Waaye mu nekk nag njàng moo xamante ne ci kanam jigéen ju ne war na cee yëg responsabilité am. Góor moom dama koo jëlale, waaye jigéen war na cee yëg responsabilité am ba nga xam ne du yamati ci al toppe wala gunge, du yamati jàpp ne àttanatul responsabilité, mais day jàpp ne war naa doon ko responsable. Moo tax tàpparka baat bi mën naa soppeeku léegi, waaye war ngeen a yor ay tàpparkay politique yu dëgër yoo xamante ne du yem rek ci nuróoleeg tàccu.
Dëgg la.
Defe naa yooyu jéem nga cee posé ay actes yu baree baree bari ci sa taxawaay ci politique.
Dëgg la.
Xaw ma ba xam booy xool jigéen ñi ci politique léegi looy xalaat.
Jigéen ñi am nañ ambition, mais da ngay xam ni góor ñi sax dañ leen di dimbali ci politique. Parce que boo gisee li président Ousmane Sonko def, xarañte politique bu bees la, waaye itam jikkoy politique ju bees la. Politique boo xam ni moom bi muy wut ay candidat, moom Fooguñu woon ne dinañ ko téye. Mu wut yeneen ñaari candidat moo xam ne bu ko Yàlla dogaloon muy candidat, ñooñu dañuy nekk candidat, mu nekk candidat. Ba tey mu am ñetti candidat yoo xam ne mën nañ ni ci partem la ñu soqeeku.
Mhm.
Kooku lu bees la ci politique.
Dëgg la.
Loolu mu defal góor ñi, buñ ko defalee jigéen ñi rek ñu dem. Mais il faut que ñu sensibiliser nit ñi, nit ñi gëm ni jigéen mën naa soppi réew mi.
Waaw.
Te loolu mooy enseignement bii nga xam ne moom laa doon wax. Nga xam ne am responsabilité réew du tax du tee. Te daan naa ko jàngale ci parité bi bi ma koy dugal. Ndaxte booba temps moo parité dafa beesoon ci nit ñi.
Waaw.
Léeg-léeg Maodo ma koy dégg mu def émission daal ne yéen jigéen ñi bu ngeen toppee Aïda Mbodj nag mu naan leen parité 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 ba ngeen sàggane seen borom kër da leen di wutal wujju. Di ñu menacé.
Waaw.
Te dama menace yooyu dafa baax. Dama ciy d'accord ak moom parce que benn jigéen amul droit topp ngëm-ngëmam ba bàyyi sa borom kër, suñu aada la.
Parfait.
Parce que loolu Yàlla moo ko dogal. Te dama profité ci 7 mars bi pour dëgëral ko ci jigéen ñi. Jigéen ju sëy da ngay am doom ju baax, Yàlla moo ko wax. Parce que ñun suñuy waajur ñoo ñu yar, te man doomi mag laa. Man sam papa 1891 la gën a àddina. Mag la. Ñetti jigéen ñoo am, dañ daan wax jigéenu buntu lal, jigéenu diggu lal ak jigéenu gannaaw lal. Bu dee ba lay sa jëkkër di soxla mu day sonn jëli la, foog sa doom sonn ci àddina.
Te kër kër yi ba sonn.
Bu dee da ngay toog ci digg bi daal dee ne gënuma, nañ fa daje. Sa noonu rek la sa doom di am, bu sonnee am, bu sonnul do am. Mais toog ñu di la sumil ay dàll ak di la toojal ak di la dimbale, loolu jigéen jooju mooy jigéen ji wàcc ba fekki borom këram.
Absolument. Mhm. Ci lu wér.
Te loolu scientifiquement dañ ko démontrer ci jigéen ak góor bu ñuy daje ba ci gènes yi. Xëy na dina am émission spéciale bu boobaa ma
D'accord.
Incha allah,
démontrer.
D'accord.
jërëjëf, jërëjëf yaay Aïda Mbodj. Waaw, da nga bëggoon a yokk foofu.
Waaw, damaa bëggoon a yokk foofu tuuti ci li mu doon wax, parce que bi góor ñi demee Ndar faju ji, jigéen a taxaw seen ginnaaw, te ki taxaw soxna la ci ki nga xamante ne moo yilifoon dëkk ba.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Kon ba nëgë ni itam jigéen mën naa bañ a doon ku ne ca kanam ci wàllu pal. Tey dañuy tudd président yi di tudd seen soxna yi, dañuy tudd ministre di tudd soxna. Bari na giraawaali gu góor di dugg, jigéen a ko ci dugal. Maanaam tey te fekk ñàkk responsable moo waral loolu. Maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a yëg ñoom ci taxawaayu état, nan la war a dem?
Ma doole la ci li nga wax ci Fatima Yamar Khouréyaay bi muy gaañu, statut chef d'état la gaañoo. Parce que non seulement jëkkëram daf ko defoon mu assuré intérim bi, mais gannaawam signé na ak Schmaltz benn convention pour gën a protéger Waalo. C'est-à-dire esprit boobu nag ci la ñuy duggee ci loolu nga wax. Moo jigéen ju nekk ak niveau boo toll da nga am war am responsabilité jël en bandoulière lan mooy jëriñ sa dëkk. Soo gisee ñu naan la da nga am responsabilité toppatoo sa famille, famille mooy dëkk bi, fa la dëkk bi commencé. Parce que mooy cellule familiale bi nga xam ne fa la dëkk bi di commencé. Bu baaxee quartier bi baax, bu quartier bi baaxee dëkk bi baax, bu dëkk bi baaxee réew mi baax.
Dëgg la de.
Loolu bu ko jigéen ju nekk xamee ci sa biir néeg ngay commencé di defar.
Wallaay,
N'est-ce pas?
dëgg la.
Maintenant nag am na nag danger bu ci nekk ak risque yi nga xam ne moo ci nekk, mooy li xew ci suñu réew mi. Mooy tey ñun buur bi ñu am, bi ñu amoon sax laay wax Yàlla, waaye dëdd jotagul. Muy président Macky Sall, moom li mu mën mooy lu muy doyee jigéen rek mooy utiliser ko.
Waaw waaw. Yaay booy, bëgguma la dagg de, mais justement foofu laa bëgg ñu xuus léegi léegi ak oustaz Maodo Faye. Dama bëggoon rek joxe information bi itam ndax mu ngi wër site d'information yi, mooy le bureau des archives du palais de justice de Dakar qui prend feu présentement.
Sànq la waaw.
Voilà, donc sapeurs pompiers yi ñu ngi jéem lu ne pour fay ko, nee nañ yegg seeguñu ci, mais présentement en direct ci Seneweb, Senego ak site d'information yi. Donc l'information, c'est que le bureau des archives du palais de justice de Dakar englouti par les flammes, déclenchant ainsi une crise majeure alors que les autorités s'efforcent de contenir les dégâts et de sauver des documents cruciaux. Donc xam naa loolee ñàkkul daa ngeen ci dikkaat bu ci kanamee tuuti ci xibaar yi gën ko yaatal. Oustaz Maodo Faye.
Voilà.
Waaw, jot nañ ko information bi depuis 9h20.
Waaw, jot waaw.
Muy lu doy waar.
Waay
Parce que loolu moom xaw ma lan la, mais nañ ko enquêté gaaw ko arrêté.
waay, am na solo.
Bon, pour am na ñu ne gaz la, mais wóoragul daal mi ngi.
Waaw, bonbonne de gaz la ñu wax quoi.
Waaw, loolu la ñu wax na. Alors man soxna Aïda, li ma ko bëggoon a laaj mooy xam nga moom dafa jaar ci ay combat yu bare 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 bari. Xam nga kenn ku nekk déggoon na ko ci PDS bi fi Abdoulaye Wade nekkee. Gannaaw gi soxna Aïda am na fa tuuti jafe-jafe génn. Ba mu génnee itam dafa jël ni ma ko waxee ay fullaam ak i faydaam janloo ak ñoom dem. Gannaaw gi sax xëy na am nay contact yi dem, waaye fa mu taxaw la taxaw ba former ay mbootaayam, former mouvement am di dem.
Parti la léegi.
Waaw, parti, waaw, damaa ju waaw, ba am parti politique am, loolu laa bëgg a wax. Nekkoon fi député à l'Assemblée nationale, nga gouverner ak président Macky Sall. Est-ce que Macky Sall bi nga xamoon mu nekkoon premier ministre ak Macky Sall bi benn la?
De xëy na benn la woon, parce que sëñ Maodo, yéen ñi jàng alxuraan, xam ngeen ni sunu borom rek a xam nit.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Sunu borom rek a xam nit. Te xëy na loolu tam ci njàmbaar la di évoluer selon les circonstances. Parce que circonstances yi ñu nekkoon, man gisuma ko nii mu gouverner. Bi ma ko gisee, dañoo amoon kilifa, maa ngi moom, muy Ablaye Wade. Bi mu demee nag ba nekk kilifa ak boppam, yorul jikkoy Ablaye Wade.
Ah bon?
Déedéet, parce que bu ko yoroon, man mii portel naa ko combat bu nekk.
Ah bon, xeexal nga ko fu ne?
Fu ne, sa kanam, yow xam nga ko.
Bu baax a baax.
Ndax yow bu fàtte woo ne am na jamono yoo xam ne ñoom Omar Diouf Fall ak Ndiaga Sylla dama fexe mu gisanteeg ñoom, parce que booba temps gaa ñi am nañ jafe-jafe, ndax Babacar ak Ablaye Wade ay xarit lañu, mais amoon nañ jafe-jafe.
Bu baax. Ci lu wér.
Waaye rajo bi ñoom mësuñ ci bokk, ay professionnel lañ mës a réglé.
Je sais.
Mais moom yëkkati ba ca war en tant que premier ministre defuñu ko woon, te loolu laa ko doon jariñ. Donc am na contact yoo xam ni Omar Diouf Fall ak may dégg, maa ko créé woon ci seen diggante. Ba ca Pape Fall ma ca ma nekkoon Jurbel.
Ah, pour visibilité, oui, je sais.
Waaw, pour visibilité am. Mais ba mu jekkoo nekk président, man ci sam man la jëkk a song.
Et
Parce que xoolal jigéen ni suffrage am méttee. Xoolal jigéen li muy daj pour am dara. Ki nit ki nekk opposition, nga yebal sa ñaari ministre, yàpp leen, jox leen alal ju dul jeex. Ñu ñëw song ko, mu gañe leen.
Ak fi nga jaar ak moom fépp.
Ak fi ma jaar ak moom. Tegul 2 ans nga nangu loola mu gañe. Parce que moom loolu mayu ko kenn.
Waaw. Ouais.
Moo indi jafe-jafe Khalifa Sall, moo indi jafe-jafe keneen, mayul kenn.
Yow da ngaa gagné ba toog mu dindi la.
Damaa gañe ba toog 2014.
Mu def décret ci.
2016. Mu daal dee ni démissionné woon ngaay ca mairie ba, donc amoo ñetti mandat, waaye nag comme démission ba dafa yéexoon, tey ci 2016 dañ lay nangu. Mu mel ni ñu ni buntu Sud FM en 2014 kenn waru fee jaar. En 2016 ñu ni mësoon na fee jaar un mois après bañ ko teree, kon nag dañ koy sanctionné en 2016 parce que bu yàgg 2014 jaaroon na fi.
Loolu garaaw na.
Waaw, noonu la nangoo sama conseil départemental. Te man, comme ni nga wax rek, man damay xeex. Ma xeex ak moom xeex bu metti ba ci cour d'appelu Thiès.
Waaw, dem ngeen ci yoon.
Damaa dem yoon. Damaa dem yoon gañe ko. Ñu def appel, ma ñëwaat cour d'appelu Thiès gañewaat ko. Teewul ma ne leen c'est pas suspensif. Kii bi préfet bi ne ma dañu koy voté waat, dañ koy voté balaa appel bee ñëw. Ma ne nañ voté. Ñu dugal sama département 60 millions pour jënd conseiller, 60 conseillers, ku nekk million. Ku ma woo man la lekkal. Ñu daal di weeru koor la ñuy woote, convoqué bureau bi, ma dajale samay conseillers, ñu xëddandoo.
Est-ce que
Te ba pare, ah, jigéen ñee gore, góor ña lekk nañ mu rees, waaye jigéen ñi kuñ ci jox sa million dangaa ñëw ni ma 500 000 ñu jox la ko, comme nangu nañ conseil bi te xamuñu nu muy mujjee. Daal di ma koy may. Man loolu laa am, c'est-à-dire man sama base affective la.
Ndeysaan.
Je sais.
Dañ maa bëgg door a far ak man. Te loolu dafa am solo ci politique.
N'est-ce pas?
Ndax sëñ Fallou Mbacke moo ne woon jote balaa joote, dama ko jotee ak ñoom. Sonal na ma parce que xew mu am ma dem. Te ñoom loolu lañ waxoon ba ñuy jël conseil départemental bi. Référendum bi dafa ñëw, ñu ni kii kenn mënu koo gagné parce que picc muy tëgg ay pot sax mu dem fekkale la. Parce que nit ñi yëg la ñu am.
Mooy proximité bi quoi.
Nicolas, nit ñi kenn mënu leen a jënd, nit kenn mënu koo jënd, yëg rek nga koy jariñ.
Ouais. Dëgg la yaay boy.
Ça c'est clair, oui.
Yëg rek nga koy jariñ.
Dëgg la yaay boy.
Maodo mii su ma toogee ni ko kar day defoon dama koy doyee dara, mais su ma ko nee dama laa gëj a gis ci xolam na muy neexee, damay toog fa ma toog di ko yëg.
Dëgg la yaay boy.
Nit dafa am loolu, dafa am importance.
Wallaahi am na importance torop.
Donc mu nangu ko.
Oui.
Kooku mënuma woon a imaginer ci àddina ni kii ak fi ma jaar ak moom, parce que man Macky Sall su ma ko xamul keneen dootu ko xam. Su ma àndul ak moom kenn warul ànd ak moom. Ndax 3 ans et demi ma nekk ministre de la femme, mu nekk premier ministre, ak ku xam rôle ministre de la femme ci ku ko xam nag laay wax. Ak fa ma leen féete woon. Nanguwuma mu déplacé wu te xaw ma ko wala préparé wu ma ko 3 jours, nanguwuma président Wade déplacé wu te préparé wu ma ko 3 jours. Ndax booba it dañoo jàkkaarloo ko am doole muy Idrissa Seck. Moom la remplacé, donc nanguwuma woon mu ëppalee ko dara. May préparé tout le temps ay déplacement di ko taxaw ba mu mel ni dañoo bokk famille maak moom. Alors Kooku su fekkee ni def nañu 3 ans et demi, ñu dem assemblée, mu nekk président assemblée, ma nekk troisième vice présidente, déggoog moom ci loolu un an et demi, bàyyi bàyyi, presque def nañ 5 ans yoo xam ne tàggoowuñu benn yoon.
Dëgg la.
Sans compter xew-xew yi fi am ba waajuram gaañoo ak yooyu yëpp, waajuram am lu mu waxoon suñu diggante ñun ñaar ak yooyu yëpp, ma ci dellu si. Kon su ma teegee ba ni kii, wax dëgg Yàlla, daj na lu nekk pour ñu ànd. Mais man maa seet ni kii du ma ànd ak.
Ah, jéemoon naa ànd ak yow.
Bu lu bëri.
Maanaam jëm na la woowaat.
Lu bëri, te 2019 yéen ñii doon ngeen ko surveiller bi mu ñëwee sama kër, ndax maa yéen a dëkk.
Bu baax. Ma bu baax.
Waaw, ba xam ngeen ban heure la fi jógee, ban heure la fi dugg, ba ban heure la fi ñëw.
Je sais, je sais.
Ba 2019 essayé waat da nga wax dëgg Yàlla.
Mais da ngaa jàpp ne mënatoo liggéey ak moom?
Pas mënatuma, dama jàpp ni d'abord au début boobu sax acte yi mu posé wu ko. Au début sama yëfi bopp la woon, parce que daf doon sama xarit. Te ba muy génn PDS ànduma ak moom, mu ànd ak ay nit dem gëm Yàlla wuti, Yàlla may leen, damaa war a am jom. La tax ànduma ak moom ba muy génn, waruma dellu si di ñëw di bokk ak moom ak di xatal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom mu wuti.
Est-ce que
Loolu moom sama yëfi bopp la. Man maa soof daal di dem lànk ni duma dem di séddoo ji loola nga xam ne liggéeyu ma ca dara.
Principe la rek, am na solo.
Te comme bëgguma ku ma ne sa bët bi suufa ngi ci, bëgguma ku ma xoolee da ngaa xaran si, wala pourtant de yow mënoon ngaa ànd ak moom te àndoo ak moom. Donc ànduma ak moom.
Est-ce que
Ba ñu demee ba gannaaw gi, ndaxte wax dëgg Yàlla am na moment yoo xam ne daf dul am ku ko dimbale, mais ay boori 2015 yooyu bëggoon na respecter la mu waxoon ne day yemale mandaam 5 ans. Bëggoon na ko.
Ok.
Loolu mun naa ko seede au moins. Doon jéem a essayer am gouvernement bu dëgër bu ko taxaw. Mais mu xam ne ñamu yaakaaroon ni booba temps mënuñu ko dimbale. Booba it defal nañ ma proposition pour ma ñëw, pour que buy def élection 2017, parce que booba 2017 la waroon def présidentielle yi, ma mën ko ci jàppale. Loolee damaa gàntal, ndax booba temps it dañoo tëj Karim ci kaso bi, te Ablaye Wade nekku fi. Te ba ñu jëkkee tëj Karim ci kaso bi, man maa dem far France seeti président. Mun ma dangaa ñëwoon Paris, man ko déedéet, dama la doon masawu si.
Est-ce que
Mu ne ma: "Ah, Aïda Mbodj, yow daal xam naa ne rek ñi nga doon fekkoo leen." Ma ne ko waaw, ci réew mu ñu dëkk, li la dal ku mu dal amoo lu dul benn bu góor, ñu ne ko ràpp tëj. Mu ne waaw. Ma ne ko da nga koy masaw. Ma bëgg laa yëgal nitam du ma daw ci gémmiñu aat lay jógee, man ak ku mel ni man, yow ay taaw rek nga bàyyi Sénégal, dinañ fexe ba Karim génn te doo ñëw, parce que loolu mooy suñu ndam. Mu ree.
Am na solo.
Daal ne ma: "Ay waay, sama ndaw si."
Am na solo.
Je t'adore.
Ndeysaan.
Man ko waaw. Mu ne ma li nekk ci yow nekkul ci ñëpp.
Est-ce que
Ñii ragal Macky Sall. Ndax ay da ne woon naa la bala ngay xam ne ñi ma àndal yàq nañu, ñu ni démb la woon élection yi. Te Macky xam na leen. Du ñu ŋaang.
Ndax tey, étant donné que observateur yu bëri ñu ngi naan Macky Sall war naa wéet de tey, tey mën nga def même démarche bi, seeti Macky Sall, masawu ko?
Lu ma koy doy, lu ma koy doy? Man su ma doon def démarche, dama ko naan na bàyyi Ousmane Sonko.
Ok.
Man 2021 ba mu songee Ousmane, ma wéetoon ci lool nag.
Waaw.
Mais ma décidé te ak ni ma xame, ni ma xame xam ne lu dul dëgg du ma ci dox, ak ni ma xame xam ne lii ma ñeme nii, xam naa ne du Ousmane. Booba rek bu doon ko xam ni dëgg-dëgg dina ne: "Ah, gars yi di dugal nañ ma ci lii, waaye comme ay daa ngi ci ndigal, ma woo ko ba xam nu mu demee." Booba bëggoon naa mu may ma cër. Man micro bu nekk taxaw naa ca ni ko na libéré détenu yi, dëkk bu nekk taxaw naa ca ni ko nawle dafa baax. Parce que moom constitution bii ñuy wax naan conseil constitutionnel, président da ko yeb, conseil constitutionnel yàgg na ko yeb. Ndax yow su fekkee ni fa ko conseil constitutionnel falee mu waat ci kanamu sept sages, ci biir constitution bi ñu consacré ci le droit de l'opposition, droit wu opposition yëpp dafa nekk ci constitution. Constitution wu Sénégal dafa jox opposition place bu am importance. Nga waat ci seen kanam ba pare génn ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Keroog la violer les dispositions de la constitution. Te kenn bàyyiwu ci xel.
Waaw, loolu de man naa ne waaw.
Kon am na solo. Kon bu ñu déggee Aïda Mbodj, Oustaz Maodo Faye, mooy kon président Macky Sall yàgg na ci salfaañe yenn yi ñuy wax ay droit kii sunu ay yi nga xam ne daal ñoo ñuy protéger ci wàllu constitution ak yu ni mel.
Oui.
Dafa mel ni on l'a laissé faire.
Benn instant dañ dem ba niveau boo xam ne moom ci boppam, li ñu doon expliquer fan yi yëpp, dafa lëjal affaire yi ba moom ci boppam mu mujjee dugg ci biir lëj-lëj boobu.
Dugg ci pax mi, oui. Ah mais absolument, parce que xam nga tamit bu fekkee da nga nekk président ak pouvoir yi la constitution bi jox yëpp, xam nga tamit Sénégal moo tax ci assises nationales yi ñoom Mbow doon wax naan nga nekk chef d'état ba noppi tam jiite parti politique am yenn pouvoir dañ ko war a wàññi. Même dégg naa Ousmane Sonko di wax lu mel noonu, parce que pouvoir yi ñu ko joxoon ba léegi sax moo fi nekk, parce que ku faloo tam xanaa nga changé affaire yi. Daf ko doon may lu baree baree bari mu am kattan def ko, mais dafa am nu ñu ko war a defee. Parce que bërki dem boo jaay li xew ci conseil constitutionnel, li ñu ko wax benn baat rek la, dañ na ko jàppal bis moom mu woote dialogue. Xam nga loolu rek déjà ak salfaaña la. Yow dañ ne la defal lii, nga bàyyi fa loola di woote dialogue. La nga doon dialogue ba nga doon woote, nga demaat ba mu yàgg jamono dikkaat, ña la waxoon ne la jàppal bis, ne la yow sa dialogue bi léegi effacé nañ ko. Léegi nag lam doon bañ léegi moom la ravalé waat léegi fi mu toll nii.
Ñoo tax ma ne kon jaxasoo bi Sénégal jaxasoo jamono ji, c'est que Sénégal tamit dafa
Waaw, mais loxo ma ngi ci naturellement.
Moo ko def, moo jaxase,
Moo jaxas
seetaan, dafa mais
moom moo jaxase.
non non.
Toog ba à 10 heures, à 10 heures du démarrage de la campagne.
Sénégal tamit dañu seetaan, waaw. Waaw, waaw.
Loolu yabaate mënu ko weesu, Nicolas. 10 heures. C'est-à-dire man Bambey damay def, dama am sama benn ay pa, du ñenn ñi sax du ñu ay pa, ay ustaas ak ay imam ak yooyu, ñooñu du ñu dem meeting. Dama leen di réserver benn place. Espace bi ma leen di réserver mooy bu ñu nee suba la élection di la campagne di commencer. Xale yi dinañ ñëw ak responsable yi, parce que ñoom ñun li ñuy conseiller ñooñu lañ koy jox. Mais damay wàcce kaamil, toggal leen ndékki, ñu wàcce kaamil, waxtaan.
Très bien.
Waxtaan ci nan la ñuy pacifier espace bi, nan la ñuy àndee, nan la ñuy nekkee ci campagne bi. Ñu ni suba de la ñuy commencer campagne bi. Loolu samedi laa ko def, samedi le 3 boobu mu jëlee kàddu ni da koy report. Maag paa yi ñoo ko seetaanandoo sama kër.
Et mu bett leen.
Mais weesu nañu bett, ñun ñu ngi préparer suñu campagne. Ñoom lii seen wàll ci campagne bi ma di leen ko jox pour que ñu ñaanal ñu, ma jox leen turu Jomaay, wax leen kuy Jomaay, wax leen fa mu dëkk, wax leen la ma xam ci moom. Di ko waxtaanee ak ñoom. Ca lañ ah télé bi de ñu ngi naan ñu ngi préparer président ngi ñu nga mu nga këram, ñu ngi préparer génne ko, ñu ngi nàngam. Lu président di wax mu ni reporté na élection yi, donc reporté na campagne électorale bi ñu toog ñun di ko préparer. Donc à 10 heures du démarrage de la campagne.
Pour yow loolu salfaaña la.
Weesu na sa non seulement weesu na salfaañe, mais ñàkk nawloonteeg bi ma koy reproché moom la def. Bu fekkee ni constitution bi nga xam ne ci kanamam la waat, moo ko def muy président, jox ko ay sañ-sañ, moo ne opposition bi tam de am na cër. Réew mu Sénégal, réew mi tudd Sénégal, opposition bi maanaam ku jege am nañ ci cër. Mais yow bu dee yaay gardien de la constitution comme ni ko Abdou Diouf doon waxee, mais war ngaa joxe cër boobu. Mais moom joxewul cër, moom faale wunu.
Est-ce que mën nañoo wax ne fii Sénégal tool yëpp gannaaw yàlla Macky Sall?
Lépp moom la. Te nattu la ci moom, jàpp naa nattu la.
Ah ouais.
Parce que Sénégal dañu gaaw a fàtte. Mënoon na rafetal génnam, comme par exemple li mu doon prôné démb. Su fekkoon ne dafa poser acte yu tax mu def ko, nit ñi dinañ ko gëm. Parce que kaso neexul. Soo nee damay génn nit ñi kaso, nit ñi bañ rek, pour ñoom njamala ga ak paaka bala. Njamala kaay wuy sa yaay.
Ouais.
Mu ni sama yaay du ma wooyee paaka. Fii mu nekk lu mu mayiti ni rek, su ma woowoon ni ma ay de ma sœur léegi sax maa ngi naan hii kii lu mu naan, ndax def-def yee tax, def-def yi fi weesu woon moo tax.
Ouais.
Alors loolu nattu la, parce que conseil constitutionnel par exemple, yàlla suturaal na leen. Lu ne def nañ ko fi ñoom it, lu ñu wax ñu ne incompétent, daal di jël sunu liste législative yi xar xar ko, def li leen saf, jël titulaire yi parce que Ousmane Sonko ko jiite, Aïda Mbodj ca tegu, ñu sànni fële. Mere nañ leen. Waaye bi ñu jëlee seen responsabilité ni Macky du fi, tey ñu ngi leen di tàccoo.
N'est-ce pas?
Ok.
Parce que loo il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Évidemment.
Tubaab mësul a gën a waxee dëgg noonu.
N'est-ce pas? Am na solo.
Dalul nag président.
Dalu ko.
Ba léegi mu ngi continuer di tañax tañaxi di dem rek bañ mu mujj téye loxoom.
Jërëjëf. Waaw, mais ak lu mu ci mënta demee, le 2 avril. Te def naa date bee ngi jege si.
Ouais, absolument.
Te it datu élection bu bees bi le mu ngi jege si.
2 avril man gëmaguma sax ne dina dem ba léegi
Waaw, yow
Et
ndax ñu di ko dina dem.
gëmagoo ba léegi?
Et
Parce
Ah bon?
ay loolu wax ni.
que non, il nous a non, daf ñu noot ba nga xam ne doo ko gëm. Xoolal Maodo, boo ñëwatee sama kër dinaa la woon benn xale boo xam ne sama papa lañ ko tuddee. Su may dem fenn def naan ma: "Fais attention et mamie, parce que celui-là il va t'emprisonner." Xoolal loolu.
Dëgg la.
Biñ ma convoqué police jëppal bii pour jël sama conseil départemental, mës nga gis ku ñuy démettre di la convoqué police?
Ba may dem di wuyu ji police, damaa jël sama saak def fa sama ñaari robe wax ak sama ñaari sëru coton ak sama pochette toilette, parce que dama defoon dañ may jàpp, ndax temps boobu ku yëngu ñu jàpp.
Ouais. Doy na waar li muy wax ni mooy li Sénégalais yëpp dund durant Macky Sall li mu fi nekk yëpp.
Waaw.
Foo waxee rek saa ay mbokk woo la de Macky day tëjaate, Macky day tëjaate.
Psychose boobu ci ngay nekk, waaw. Day tëjaate, defal ndànk.
Donc li ko tubaab yi commencé dippee le pire président de l'histoire du Sénégal, def naa moom dana ko yeeyoo bu baax a baax.
Waaw. Waaw.
Mbacké.
Waaw, dafa mel ne li sabab tuxaluk élection yi, buñ ko waxee dañ ciy tudd PDS, tudd ci turu Karim Wade. Nekkoon nga ak ñoom, loolu tax na sénégalais yi ne politiciens yi ñi nekkoon ci système bi dañuy complot, dañoo bari yu ñuy mën a ganse.
Gis nga booye boo nekk ci téeméeri système, kenn du la àtte lu ci sa jëf.
Waaw.
Man loolu laa gëm, man Aïda Mbodj. Man mënumaa bokk ci parti ba ñu assimilé ma ak ñoom. Mënumaa dimbali nit ba ñu assimilé ma ak ñoom. Mënumaa ñëw ci seen rajo bii mukk ngeen am couleur bu jaune ñu di ma jox couleur bu jaune. Du ma ko nangu parce que kenn ku nekk la nga def rek ngay def. Leneen li ci des mooy laa yulu ma Karim. Mais ñun ñëpp dañoo postulé woon. Karim su fekkee ne xam na ne am na benn Macky Sall boo xam ne day wut a jalgati, ku bëgg ku la wéttali ak tëjal bunt bi du
Du poser problème.
ku bëgg ku la wéttali ak ku bëgg ku kii kuy fu mu fanaan, tëjal bunt bi du leen jaaxal.
Fu mu fanaan.
Su fekkee ni man par exemple nee nañ éliminé nañ ma parce que nee nañ sama parrainage manqué na li, manqué na laa, li ma yoon may ma def ko mooy def recours. Bi ma defee recours ñu ne ma wax nga dëgg de, waaye conseil bi du dellu ci la mu waxoon, ma jàpp sama njàmbur. Bu boobaa nag ci parrainage bi.
Ci parrainage bi.
Bu boobaa nag sama jikko laa fay demee. Sama jikko mooy ba ñu ne am na benn association mbootaay des spoliés, ma ànd ci ak ñoom parce que dañ maa spolié. Waaye bañ ma nee demal toogi pour ñëw nag di ànd ak président Macky Sall muy jalgati nag constitution bi, loolu man ëpp naa loolu parce que bu ëllëgee da lay dab.
Mooy bi ñu wootee dialogue beeg yooyu.
Waaw, parce que Macky it enseignement yi ñu war a jël ci li mu def war nañoo xool parce que moom rek la ñuy sikk parce que moom moo yore cëggal guyam, moom moo war a def, amul diwoo ko ci jàppale, amul diwoo ko mpaloog moom, parce que ñi ci des ils sont dans leur rôle ak kenn ku nekk bu dee da nga am sa dignité ni man kat reconnaître ma négal ma jàpp dem jàpp ci leneen nga def ko. Mais su fekkee ni yow gis nga président boo xam ne jalgatikat la, nga ne ko négal ñu ñëw ñu jalgati ba xam lu ma ciy am, il perd rien. Mais nag opinion bi dinañ am lu ñu jàpp ci yow parce que loolu yëpp Macky jàngal nañu ko. C'est-à-dire Macky jàngal nañu ñi nga xam ni ñoo ñëwoon wër ko daal di koy pousser ni ko fexeel ba jalgate ngir man. Parce que jalgate ngir man mooy lan? Ñu def benn décision bu taxaw, décision ba ñu ni diw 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 mii moom la ñu retenir comme candidat, diw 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 mii retenir uñ ko comme candidat. Nga ñëw ni man may diw mi ñu retenirul, négal ma fexe ñu boole ma ca 19 yi ñu retenir comme candidat. Yow président bi kaay nga jalgati loolu. Kon bu dee da ngaa bëgg réew mi, Macky war na Sénégalais yi ni yow mii bëggoo réew mi parce que doon nga jalgatilu conseil constitutionnel. Parce que lëg dafa muus. Bi gaynde jékki-jékki daal dee ne xaj lay def buur, topp nguuram rek ak bakkanam rek ne day def xaj mu nekk adjoint. La contesté wu ko parce que mën na ko cee rey. Dafa dem moom jëli benn yàqu yàppam rek boo xam ne xam nga boo ko bu mu nee ñi mu nii du appétissant, mais su dee à moitié lañ ko kii day appétissant. Daal di ñëw rek daal di koy indil kële, fekk gaynde jëloon na manto bi laxas ko xaj ba pare. Naka la lëg daal di ñëw rek xandal yax bi rek, xaj daal di xotti manto bañ ko muure woon rek ni kërëb ci yax bi. Lëg gaynde daal di ko ni fàdd ni ko yàlla na nga dee, yow ma bëgg laa def buur ngay daw ngir yax. Mu ne ko lëg ni ko dama ko doon indil cadeau rek. Mu ne ko indi nga cadeau waaye wan nga moom ko lan mooy jikkoom, kii mérité wul nekk buur.
Absolument.
Parce que loolu la Macky Sall wane.
N'est-ce pas?
Waaw.
Jërëjëf Aïda Mbodj.
D'accord.
11h27 fàttali mbokk yi yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi, émission spéciale aujourd'hui ci Sud FM, ñuy dalal madame Aïda Mbodj, maak oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. Gannaaw président Macky Sall, laata maa joxaat oustaz Maodo Faye, gannaaw nee nañ yàq na réew mi, il faut forcément kenn ku defaraat réew mi. Naa yow Diomaye, Bassirou Diomaye Faye nga yaakaar ne moo war a mën a defaraat réew mi puisque yaa ngi ci coalition Diomaye président. Ci yan fànn ngeen gis ne Bassirou Diomaye Faye war na mën a defaraat réew mi ci nu mu gën a gaawee? Et puis ndax pare ngeen pour justement séparation des pouvoirs bi ñuy wax boobook léegi, ndax Maodo nga koy souligner waat ne buñ fi bàyyee li fi ne, président bu fi mënta ñëw itam noonu nga koy doxale. Est-ce que pare ngeen pour séparation pouvoir boobu ak wàññi dooley président Bassirou Diomaye Faye ñëw ci buñ ko falee?
Xam nga day nelaw moo tax ñu gëm dee. Bassirou Diomaye dafa nekk ci benn dispositif boo xam ne ki ko jiite ñoom projet lañ ko tuddee. Man nag pour tooñ leen moo tax duma tudd seen projet, man dispositif laay wax. Waaye gis nga projet boobu, Yàlla dafa dogal ki ko inspiré defaru ko moom dong, da ko defar defaru mbooloo. Bassirou Diomaye nag nekk ci un pilier important. Xam nga su fekkee ni da nga nekk ci studio bi, daal de ni studio bi li ma ci bëgg Maodo rek moo xam li ma ci bëgg parce que moo ko xam. Kon su ma fi nekkul Maodo laay tànn mu nekkal ma fi. Kon Maodo jar naa wóolu. Mooy suñ digganteeg Bassirou Diomaye Faye. Du candidat de substitution de. Mbër kaamil la. Parce que ki xama ma wax. Waaw, ki xama ma wax mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko moo la wax yow.
Moo ma wax ndax moom moo tegtal Diomaye. Moo xam Diomaye. Ma yegg ci it xam digganteem ak Diomaye ndax man dama pratiquer Diomaye.
Ok.
Parce que Yewwi Askan Wi dafa doy waar. Du li ma ci nekk moo tax de, mais li Yewwi Askan Wi di def en matière de démarche kenn du ko def. Démocratie dafa am. Bi ñu nee dañuy ñetti élection yi nañ ko teqale, muy élection locale ñu ne ñun ñëppay ànd, élection législative ñun ñëppay ànd, élection présidentielle ku mën dem. Élection locale yi dañoo mettre en place benn commission bu ñuy wax conseil de médiation et d'arbitrage. Gis nga ñi nga gis ñu def leen ay candidats Yewwi Askan Wi ci élection yi, même ku ci amul mbër kaamil nga niñ la tànne moo tax. Dañoo teg, man mii maa ko présider, teg sama table. Soo bokkee ànd saxal liggéey, yow Nicolas man la indi sa waay, nga ne ma Samba mooy sama waay. Sëñ Mbàkke bokk taxawu Sénégal, ma ne ko indil sa waay, mu ne ma Fatou mooy sama waay. Maodo bokk PUR, ma ne ko indil sa waay, mu ne ma indil sama waay.
Kii Taxawu Sénégal ñooy ñan?
Taxaw mooy Khalifa Sall.
Foofu nga may boole ci misaal bi.
Maodo da laa naqare.
Non, damay laaj rek, damaa xamul da ah daa bëggoon a bokk rek, finalement bokk naa.
Yow tam deful dara, dafa bokk, bëggoon a bokk rek, dafa bëggoon a bokk rek, mais deful dara. Waaw, bokk na.
Waaw, kon baax na waa.
Dégg nga, sama mbokk la de Maodo, bu ma tooñ, sama
Ah d'accord,
Xam naa day tooñ rek, xam naa ko,
mbokk la. Waaw,
ah d'accord, kon baax na.
day sànni xeer, xam naa, waaw.
ba Pastef tam indi seen waay. Man noonu laa doon defee. Bu ko defee dëkk bu nu dem, bu ñu demee Louga, ñu ne ah Louga de Maodo Faye na mu tollu Louga. D'abord profil bi la ñuy njëkk a xool. Ñu ne Maodo Faye ah mën na yore mairie Louga ci profilam. Ñu ne yow sa candidat lan la, nga daal di ne nangam, ñu ne kon mën na yore mairie Louga. Profil yi ñu njëkk a seet. Seet ndax amuñu contentieux ak justice.
Ok.
Ah bon?
Waaw.
Ah, c'est important ça.
Ah waaw. Borom kii day moytu borom baatu neen parce que dañuy wër rëbb.
Waaw, bala la gars yi waaw
Ni ko dañuy rëbb, duñu fi teg maire boo xam ne ëllëg si bi day am contentieux judiciaire.
taf taf ñun la kaay, waaw waaw, nga dëgg taf
Dëgg la.
Ñu
taf.
Dëgg la de.
door a ñëw nag seet sa représentativité ak parti bi lay porté. Loolu moom sama affaire la woon, j'y veillais personnellement. Su fekkee ne ku dëgër moo fa taxaw, koo xam ne APR la bokk te kenn mënu ko faa jële, dama naan Louga nañ fa teg Maodo.
Waaw, mu attaqué ko.
Diw mii lu mu nekk nekk APR, Maodo bu àndee ki bokkam gañe ko, ndax gañe rek laa bëgg.
Ah, c'est clair.
Donc noonu la ñu defee ba commune yépp jeex, département yépp jeex. Gis nga fu ñu fi dem, bu Ousmane toogul Diomaye mooy toog. Xam Pastef bu baax a baax a baax, boole ci maandu gu mat sëkk. Su ñu ñëwee fenn, ñoom dinañ am candidat de maire ba fa nekk, seen candidat moo koy ëpp doole, ndax macha Allah gis nga Pastef ni muy jógee. Mais bu ma ñëwee mu daal ne ma mama, ma ne ko waaw, mu ne ma dañoo waxoon benn principe bi te xam naa ne doo jóg ci principe bi, ndax da nga ne woon fu ñu fekk nit mu nekk fa maire dañ koy dooleel, waaye duñ ko fa dindi. Waaye maire bii de dañ ne def na lii, def na lii, am information ba jox ma preuve que maire boobu suñ ko fa tegaatee dañ koy gañe, ndax waa dëkk ba def na leen lu leen metti.
Doyal nañ ci moom.
Ñun noonu la ñu investiture yooyu la ñu def, ca laa xamee itam Jomaay ci biir.
Waaw. Kon am na démocratie ci biir kii bi.
Waaye ci Jomaay nga ma laaj.
Waaw. Waaw, Diomaye, waaw.
Waaw, loolu moom laa lay wax ne la mooy Jomaay.
Waaw.
Démb ci mercredi bi seeti naa ko démb.
Démb démb.
Te man bu ma ko seetee, contrairement ak lu nit ñi xam, man de xam ngeen ne am naa expérience, xam ngeen ne réew mi tudd Sénégal de xam naa ci.
Benn maam dong laa am boo xam ne dafa wër Sénégal, muy Kumba Njaay Mbañik, moo jur sa ña nga bokkal Louga.
Doo jël.
Moo doomu Bambooj doomam la.
Waa Njang Njang Ba Mbodj ak ma leen a xam ñoo doon jàngandoo arab xam na
Moo jur waa Saalum, Sambooj doomam la. Moo jur Njàkkumba Njaay Mbañik bi nga xam ne mooy maamu Alburi, di maamu Lat Joor, di maamu Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ndax Xureja Mbooj Njaak.
bu baax. Maa la ko wax. Waaw, Njàmbur ba Jolof.
Kon de xam nga ni ci réew mi laa dëkk.
Waaw.
Kon su ma ñàkkee xam-xam bay laaj nit, xam nga ni kooka doy na ma te war naa doy ñëpp.
Démb noo ko fekkee moom Bassirou?
Tubarkàlla.
Ah di.
Serein.
Tuba sëree ak gëm yàlla gu mat sëkk. Ca ba dara xewagul sax nag, ca bañ ko defagul candidat ba tey ba ma ko fa jëkkee fekk, ndax man xam nga ni même ba ñu wootee dialogue boobu noonu, ci raison yi ma évoqué ni du ma ca dem, dama ni leen Bassirou Diomaye mais ñu jël tëj ko ca kaso ba rek war naa tax man du ma dem fekke ci dialogue Macky Sall.
Waaw, moom il est
Muy tëj bu metti. Te li lay wan ne la ku am njariñ la ci réew mi ak ku lay wan ne la am na xam-xam te xam na ni muy wute xaalis pour réew mi, parce que loolu rek ay métier, wut xaalis pour réew mi. Kooku mook Samba Ndiaye ma la ca kii ba ñu di ko dendalee moom ko ëpp njariñ. Moom xam na ni muy wute xaalis pour réew mi am xaalis, pour ñu fayal ma sama faju man, fayal ma sama njàngi doom, fayal ma sama protection, fayal ma sama sécurité. Moom moomu nañuy wute xaalis la xam. La preuve, ba ñu ko jëkkee tëj, ñamuy liggéeyandool ne dañuy suspendre liggéey bi, te booba kees gi am na problème, dañ leen ne dañ koy gaaw génne léegi, ñu ñooñu daal di calme, continuer di liggéey. Ba ñu weesoo période de tension boobu, ñu jël ko tëjati ko. Kooku loolay won, loo moo lay jëkk a won njariñam.
Kon de Amadou Ba mi nekkoon patron xanaa moom it ci wàllu wut xaalis ak yooyu moom it ci loolu rek la ma sa nekke mook de Jomaay dàq liggéey Amadou Ba.
Da ngay nekk patron nit mu da ngay nekk patron nit mu dàq laa liggéey. Parce que gis nga léeg-léeg ma dégg ñuy wax candidat yi fuuf. Amadou sama goro la. Koo xam ne papaam, koo xam ne yaayam ak sam papa bokk ndey ak baay, moo ko may soxnaam, ndax goro ma tenji kooku. Moo tax boo fàttalikoo assemblée bi mu nekkee ministre des finances, man la daan wax sama goro.
Kon sa goro mooy seen adversaire bi pa léegi Macky moom nañ ñi teg ko ne.
Ah, parce que réew mi la ñuy toppatoo, parce que la sama goro bu taxawoon ne Macky Sall mii li mu def dara baaxu ci, wan ma programme bu ko doy, dama koy gëm. Waaye li Macky def laay continuer. Te man fii mu nekk maa ngi ni ñogg, maa ngi seet lu ma yàlla réserver le 3, est-ce que Macky dina dem wala déet? Ah waay waay waay, ku bëgg a continuer Macky nag dama lay xeex.
Kon sa problème ak Amadou Ba daf cee bokk, jàpp ne Amadou Ba day continuer.
Moom moo ko wax, moom moo ni mooy candidat de la continuité. Te waxoon naa leen ni leen ku laal Macky yàqu, parce que li mu jëf ci réew mi la, lu jëm li mu dem li mu xas a def ci réew mi la. Sëñ Fallou Mbacké ko waxoon, jote balaa jote. Amul lenn lu nit di def te du ko fay ëllëg.
Est-ce que jërëjëf yaay boy. Oustaz Maodo Faye, yaay Aïda Mbodj nee na mënta gëm ne président Macky Sall dina dem sax.
Man kay
Pourtant démb wax naa la ko fii nga may ree. Nee naa la am na ku ma ne
Te Macky ne ñu doyal na sëkk.
Dañoo doy, mais dañ koo gëmewul.
tant que def tant que deful passation du ma gëm ne dem na.
Bu defee passation ba génn sax,
Te Sénégalais yi sonn nañ lool, Oustaz Maodo Faye.
Mën naa dëppaat.
bu defee passation ba génn sax dinaa ko gunge nii de pour mu wóor ma ne jël na
Du wër ne dem na. Lii kenn mësu koo gis. Maodo, Oustaz.
Waaw, man jàpp bon xam naa ne yaay da moom xam nga ne sax lay cokkaas, mais yaakaar naa ni dana dem. Yaakaar naa ni tamit passation de service, parce que élection yi comme le 24 la. Man li ma la bëggoon laaj rek mooy li xew démb ci Assemblée nationale. Yow sax député nga woon, da nga ñu mën a wax sax yëngu yu fa am ak yu demee.
Ci loi amnistie.
Amnistie bi am na yu ko jiitu woon, la waa Ezzan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Démb ban lecture politique amoon ci li xew Assemblée nationale, politiquement parlant?
Xanaa contexte politique bi rek moo ko garaawal, ndax député Pastef yi dañoo def abstention ca commission.
Waaye woote wuñ.
Mais commission abstention yàgg na ci. Xanaa xamuloo ne mbootu projet de loi boo gis ci commission lañ ko lay feeñe.
D'abord.
Yow mi nekk opposition sax am na looy wax ministre bi ci commission doo ko ñemee wax ak say responsable ci plénière.
Boo nekkee ci plénière bi.
Looy attaqué ministre bi, am na loo koy wax commission, doo ko wax plénière.
Waaw.
Bu dee boog am nga cet esprit républicain. Ñoom bi ñu leen di ñoom député Pastef yi ñuy wax, bi ñuy voté loi wu report bi, ñun loi wu report bi la ñu dóore ba ñuy bëgg a dee oo ay gendarme ñu dóori ñu dóor suñuy député. Pourtant commission bi dañoo defoon abstention. Mais ay ñu nekk ci opposition bi dugal ci seen bopp ni Ousmane Sonko dafa négocier, Ousmane Sonko ak ñëpp a yam, Ousmane Sonko politicien la, bëgg a wàññi darajey Ousmane Sonko, tax ñu génne li nga xam ne moom lañ liggéey ca commission yi. Man mii nekk naa opposition, yónnee loi deuxième lecture, nga xam ni demul plénière ba tey loi bi. Damaa ñëw wax inconvénients yi ci nekk, ñas woolu ma. Bi ma wooloo ma expliqué ko, mu wax ak gouvernement bi ñu retiré loi bi.
Loi lan la woon?
Baal ma rek, mënuma ko wax, dafa sensible.
Du lépp la ñuy wax.
Waaw.
Dafa sensible, d'accord.
Alors donc loolu yàgg na ci assemblée. Te lu ñu mësul may kenn, surtout ndem si yàlla ji ñu ngi koy jooy, Joséphine Diallo. Même ministre mayu ko woon, parce que dañoo bés am benn ministre wàcc bees ci waa kër Macky Sall yi ni ñu xaajaane rek, mu ànd ak staffam ñu ñëw commission photo ñu, te kenn mësu ko permettre. Mu daal di génn yi ñu wax ca commission ba: monsieur le ministre, ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaan yàlla sa pal gu bees gi yàlla na kile. Aïda Mbodj ko wax rek, opposition la nekk rek, mu daal di koy war a génne ci journaux yi. Mais dañu ko rappeler à l'ordre, woo ministre chargé des institutions ni ko waxal président ak premier ministre ñu rappeler à l'ordre ministre bi, suñu délibération wu commission kenn waru ko génne, looloo tax médias yi duñ fa dem. Man bi ma nekkee présidente commission culture et communication, doon naa def di def le point ak les médias. Mais yow commission ba la ca xew, parce que booba nit ñi dañ daan wax naan député yi de dañuy kii rek, dañuy nangam, ñu defoon ni plénière rek la ñuy liggéey, fekk commission yi dañuy liggéey. Ma ñëw génne agenda wu commission yi, waxtaan ak ñoom, mais maa ko defoon sama conférence de presse man dong, mais délibération wu commission kenn du ko génn. Mais bii yoon politique tax ak bëgg a gàñ ŋàññ waa kër Ousmane, waa Pastef tax ñu naan diw moo wote pour, diw moo wote abstention, diw moo def lii, ku nekk daal di cay jóg naan victime yee dee. Waaw Maodo, victime yi kenn mës na leen a taxaw.
Doy na war de.
Man mii mënuma cee wax, xam nga li tax mënuma cee wax? Man parti laa yore, bokk ak Ousmane Sonko coalition, mais man mësumaa génn 100 000 ni ko maa ngi lay jàppale ci sa victime yi. Man leen laa mën mooy gàddu sama saag, yan ak yéen a ngi topp ci gannaaw, muy jaale ji ma ànd ak moom dem leen Ousmane a ngi leen di jaale, masawu leen. Mu ne xale bi de dafa bëggoon Ousmane, ma ne ko wallaay.
Te pourtant financièrement ñu ngi yéen a ngi leen doon affaire yaa ngi doon dem.
Mais dama lay wax ne la Ousmane Sonko bi ñuy waxtaan démb ma ak Jomaay, 240 millions ci li Jomaay xam ci mémoire am, ci lu mu gisul mu bind ko parce que ca kaso ba la nekk. Def nañ ko ci jël ay en charge ay blessés. Boo demee fii ci Wakaam 40 millions.
240 millions.
Ah, opposition am na xaalis ah.
Gis nga, ah, ñoom nag dañuy cotiser de, bokk ñoo bokk ñoo ñi nga xam ne dañuy ñëw naan la jox ma de, ñoom dañuy cotiser.
Ah d'accord, cotisation la acca. Non, dama doon bëgg a xam fu mu jógee rek, baax na.
Yow yaa gën a xam ne yow Mbàkke, yow yaa gën a xam ne Ousmane Sonko bu dul woon a xaalisu cotisation ñu mën a am traçabilité ba léegi wut nañ fuñ ko laal.
Man kay xuma dara. Man kay bi nga toogee xamatuma dara. D'accord.
Ah, c'est clair.
Ndax koo xam ne nu mu tuddati, li cagnotte yi ñuy def, ka ko doon def ñu jàpp ko tëj, Hannibal Djim xaw ma jàpp ko tëj, à plus forte raison mayuñu ko dara.
Ouais.
Mais dama lay bëgg a wax ne la Ousmane Sonko buy wax ci kanamu Yewwi Askan Wi lay waxee. Bu dee day wax luñ ko jàppe, su dee day def luñ ko jàppee ci kanamu Yewwi Askan Wi lañ koy def. Liste ba mu doon défendre ba yu bëri ca la ko toppee ci liste Yewwi Askan Wi la. Kon bu fekkee ne dara jot na ñu naan nañu génne ñi ñu tëj, parce que 1500 détenus guléet ci Macky Sall la mës a amee. Jël chef de l'opposition tëj.
Moom yaa ngi koy dégg.
Kan ci?
Ousmane.
Par avocat yi rek wala ñi koy jabaram ak ñi koy seet, parce que may ñu kenn ñu seeti ko, mënuñu ko seeti, mayuñu ñu kile.
Lu tax da ngeen koo mënta seet? Ah oui.
Waaw, guléet détenu amul droit wu ne na ma diw ñëw seet si, ñu bañ ko seeti.
Mais ñu bëri ñu ngi naan loi d'amnistie bi Maodo di junj doonu comme arrangé na ko puisque jombul fii ak ay fan Ousmane Sonko dinañ ko féexal.
Waaw, c'est-à-dire que arrangé boobu ñuy xalaat moo tax ñu waxal ko ci lu nekk. Waaye defe naa bi député mi voté non, yàlla leeral na lépp. Ndax xam nga ku waxtaan ak nit lu mu bon bon bu jotee, mais laaju ko, loolu leer na ma.
Nekkul demandeur quoi.
Jomaay laaju ko. Te itam ay seeni député indépendance ba ñu amoon moom la ñu am tey.
Wax nañ ko.
Te xale yi nga xamee ne dañ leen tëj te mënuñ ci dara, lu uboon bopp Ousmane la. Leneen li ci des mooy au lieu que ñu génnee ndoo leen, ñuy génne par compte goutte, loolu mooy musiba mi. Tey suñu tëjoon ñun ñii, jël ñaar ñii daal di génne, mais ñun ñu fi toog dañuy toog ci nen, alors que bu ñu fi bàyyee ñun ñëpp ñu toogandoo, ñun ñëpp dañuy toog xaar yàlla. Mais suñu génnee benn nit, ñaari nit par compte goutte yooyu day def, dafa am lu muy def ci seen bopp, seen famille yi di xëy di yendu ji di xaar gën a tee sonn ni bañ leen jàppee.
Traumatisant.
C'est traumatisant, c'est-à-dire dafa am benn pression bu ñuy def ci bopp nit ñi, di ko def ci bopp famille yi, te loolu kenn amu ci droit. Xaw ma ñu ngi may dégg wala déet. Kenn amu ci droit parce que bañ leen bàyyee Génnewuñu kenn, defaluñu kenn dara, ñu ngi toogoon muñ loo ko Yàlla, xam ne lu nekk dina mës a jeex. Koo ci seeti sax, man Mamadou Ndiaye ba Bambey TV, te ma seeti ko, dama ne mama demal nga noppalu te nga dalal sama xelu yaay. Kooku moom journaliste la, mais doomi politicien la.
Waaw, xam naa kay.
Moom yaayam da ko daan tëlal sama gannaaw yaay, ñu dénk ko sama yaay, ànd dem politique yi. Donc loolu moo tax. Mais bu ma ko waxee mu ne man ñun dañoo gën Nelson Mandela.
Est-ce que
Ah, c'est clair.
Ñaata at la def ci kaso bi?
Ouais.
Te lii dans 6 mois mu jeex. Dans 6 mois mu jeex boobu, loolu tax bi ñu reporté élection yi ñoom ñu yëngatu. Parce que seen fin wu calvaire la ñu yàq.
Pare ngeen nii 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 puisque élection yi ñëw na ah.
Waaw, le 24 naa.
Ah, defe naa est-ce que du ëllëg ngeen di commencer campagne wala affaire yooyu?
Non kay, pratiquement sax
Est-ce que duñ commencé
Nañ def
Non, enfin
suba?
élection suba Nicolas, nañ def élection suba.
campagne bu bees bi, waaw, ah. Ah.
Nañ ma may gannaaw suba, ndax suba dafa am ñoo xam ne dañ doon xaar ñu jàpp date pour ñu ñëw fekk si Diomaye président.
Ah.
Maa ngi leen di tàllalaat loxo.
Ah.
Ah, ñu bëgg a digg si.
Waaw, ñoo xam ne dañuy dugg si te bokkul ak 69 parti ak mouvement yi nga xam ne ñu ngi ci de.
Ah di Ah di am na ñu bees ñu ñëw.
Te ku ci nekk pare woon na pour gagner élection yi, ndax man su ma jàlloon parrainage dara mënu la tee ma nekk présidente Aïda Mbodj.
Hmm.
Aha.
Maa la wax loolu.
Hein?
Ñooñu la Diomaye am.
Déet waay yaay boy.
Ñooñu la Diomaye am.
Yow mii boo jàlloon da ngay nekk président.
Man mii bu ma jàlloon parrainage, moom président Macky Sall mës na ma koo wax.
Hmm.
Bi mu ñëwee 2019 di ma jël si, fekk ñu recalé ma parrainage, mu ñëw di ma campagne pour ma ànd ak moom 2019. Daf ma expliquer, waaw diw moom maa ko bàyyi mu jàll, diw maa ko bàyyi mu jàll. Fekk na Boun Abdallah Dionne ni cinq ay jàll. Na mu ko waxee woon mu amee noonu. Waaye ba nga xamee ni ñëw na di wax ak man, man ceddo laa, lu ma bëgg a xam ci nit mën naa koo xam su may waxtaan ak yow. Dafa am benn kilifa Mbàkke Mbàkke bu doon wax naan loo bañ mu xam ko ba mu ci teg bëtam.
Hmm.
Ma waxtaan ak moom ba mu yàgg, man ko waaye tam président, man mii sa jigéen, man nga bàyyi ma jàll pour la symbolique, ndax jigéen bokk. Mu ne ma yow mii kilifa diine goo dem am nga fa cër, bañ di la tudde ay doom. Mu ne ma waaw, mu ne ma xam Sénégal, bokk ak Sénégal yëpp, ma nekkoon sa premier ministre, fu ñu ànd dem nga daal dee ni diw lii diw lii, xam nga ni duma la bàyyi mu jàll, wóorul.
Nga maanaam nga déggee ci ne moo doon bàyyi ñuy jàll.
Moom moo tax bi ñu ma retenir lu ma wax, sikkuma kenn. Nit ñaa ngi naan conseil constitutionnel, man ko yow la.
Ah bon, da nga koo joxoñ yow.
Ci bii nii bii yoon.
Waaw, loolu tax lettre ba ñu ko doon bind, spoliés yi di ko bind, man signé wu ma lettre.
Kon moo bàyyi Jomaay mu jàll.
Moom ba Diomaye moom lañ ko won.
Hmm.
Ku am parrainage bay mayee parrain, ñu di la téye, jël liñ ma def ñu def ko man 21 000 parrain, ñu ni gisuñu seen carte d'identité, te man ma parrainé ci carte d'identité yi.
Waaw.
Diomaye 12 000 lañ ko génneel, 12 000.
Waaw, loolu neexut a téye.
Te lam leen lam la tax tam mënuñu koo téye, ba mu ñëwee deuxième tour dafa dem ca diaspora ba. Xam nga diaspora ba kenn mënu koo contrôler, andil ko 34 pays,
Oh.
door a doxal jàmm.
Doole doxul jàmm.
Kon am na solo, kon am na solo, jërëjëf.
Kon pare ngeen.
Fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci Ndekki li ci Sud FM, première radio d'information du Sénégal.
Absolument.
Énormément de réactions et énormément, ah ouais, gars yi, kilifa yi réew mi ñu ngay yónnee message fu ne.
Waaw, y en a trop dans YouTube. Ouais.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm en tout cas ci cofeel bi ak ànd beeg la première émission de Sud FM, la préférée des Sénégalais, Ndekki li, émission nandite yi. Xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul. Oustaz Maodo Faye, ma bàyyi la kaddu, bàyyeeg Macky kaddu laata ñoo tëj ak yaay Aïda Mbodj.
D'accord, xam nga dafa wax léegi lu am solo ci ñàkk a teewam ca Diamniadio. Yow dialogue Macky Sall, président Macky Sall woote na ñaari dialogue. Ñu nan nga leen mën a màndaxle bu njëkk baa bu ci tegu?
Ñeenti dialogue la.
Waaw, yokk yaa ci yokkaat ñaar, man nag ñaari mujj laa bëggoon wax waaw.
Non, ñeent la.
Quatre, waaw.
Ñeenti jàll, waaw.
Ñaari jëkk ya, man bu jëkk ba yebal naa samay ndaw, muy Ndéem Dieng ak juriste bi muy suñu mandataire di Serge Louis Déthié Cissé. Nga xam ne général Niang moo ma waxoon ne ma man Ndéem mooy sama xarit, parce que moom il est politique, waaye Serge mooy sama conseiller juridique. Kon man xanaa yóbbu naa fa ndaw yu am solo.
Oui.
Ñu génn ni ma mooy dialogue bu njëkk bi de. Dafa am lu ñaar représentant Macky Sall wax, muy Benoît Sambou ak Badiane je crois. Dañ ne dañoo woote dialogue bii rek pour jàllale parrainage bi. Moom toujours dialogue am day am dara ci gannaaw.
Ñaar day am lu mu ci laxas.
Waaw, ma ne ko jógee génn leen fa, parce que ñun parrainage kenn du ko fi nangu. Yàgg nañoo bañ parrainage de. Kenn du ko fi nangu, ndax dafa bëgg a xam carte électorale adversaire am yi, ba xam fu mu leen di kile. Bu ko defee fu mu gis ñoo jëkk gën a parrainé adversaire am, mu langal fa, du joxe seeni carte, wala mu jaxase bureau de vote yi, wala mu saboter élection yi, parce que moom moo yore élection yi.
Gars yi.
Quitté leen, ñu quitté gedd. Ñu wëlbati ko deuxième dialogue ñëw, mu daal ne man de bàyyi naa Njuuj Njaay, ñëw leen. Ñu ne ok, ñu dem. Booba front de résistance moo am. Yaa ngi koy fàttaliku te Makhtar Sona jiite woon ko.
Bu baax bu baax a baax.
Parti yépp ci nekkoon. Idrissa Seck maa ngi ko woo keroog ñu ngi doon réunion siège Pape Diop, ma génn woo ko. Ñu ko Idi, foog nga ñëw bokk ci dialogue. Mu ne dialogue lan? Man ko noonu, foog nga bokk ci. Daal dee ni man parti yi man rek maa fa amoon ñaari représentant. Man leen su ngeen demee fexe leen ba Déthié Fall coordonner les plénipotentiaires pour ñu gën a fixer Idrissa pour mu gën a bokk ci dialogue bi. Ndax daf ñuy jëmmal. Sonko mi maa ko woo téléphone ne ko lii ngay kaas ci processus bi, il faut nga ñëw ci dialogue bi. Loolu tax dañ ko daan xëccoo ak moom, mu naan dialogue politique, man ko dialogue benn la. Amul dialogue politique, amul dialogue simple, parce que y a d'autres commissions yu dul commission politique. Ñu def suñu dialogue, ñëpp ànd ci. Bi front bi dajee, ñu daal dee ni mu yónnee ñu ndaw ne day def comité de pilotage. Day nommé par décret kiy jiite comité de pilotage bi muy Famara Ibrahima Sagna. Opposition bi ni ko d'accord. Mu ne dina am bureau wu quatre personnes. Bureau bi yéen opposition tànn leen ku leen cay nekkal. Ñu tànn Aïda Mbodj. Ma nekk première vice présidente Famara, topp ci moom. Après présidente femme juriste Abi Diallo, après Mody Guiro pour patronat bi. Mor Ngom tam bokkoon na ci pour la majorité. Mais même bi ñuy installé foofu, Famara ngi jéem naan waaw Mor Ngom moo ciy tegu nangam ak nangam. Ñun opposition ñun ko du ci tegu. Da ngay wuti ay wax rek ak di wut loolee neexal ndax décret bi. Ñii nangu, ñii contre, ñenn ñi naan non pour la parité. Man leen du affaire parité. Man opposition bi laa fa représenté. Te ñun suñu demee séminaire gouvernemental lay doon. Boo naan dialogue, tudd dialogue de opposition bi day teew. Ñu xam ne li ñu leen wax dëgg la, ñuy doxal. Dialogue boobu moom la ñu continuer ba bi ñuy dugal ñoom Khalifa ak ñooñu. Ba ñuy dugal ñoom Khalifa ak ñooñu, qui peut le plus peut le moins. Lan moo tax rek le waale wuñ ci problème Ousmane Sonko? Waaye boo ñëwul ci dialogue bi ma nangam, c'est-à-dire dialogue du nekk monnaie d'échange. Dialogue du nekk moyen de pression. Dialogue du nekk moyen wu chantage. Bi ñu ko gisee nga xam ni dialogue boobu mu woote woon noonu, bi ñu koy préparé, am na ku ñu yónni ci benn avocat ni ko neel Ousmane su ñëwul dinañ jàpp datu procès Adji Sarr. Ça veut dire que daal menace, chantage.
Ah, sous forme de menace.
Loolu taxoon Ousmane Sonko naan du ma dem di dialoguer ak pistolet ci sama tàmp. Gor gu nekk gor nga, day am loo xam ne daf lay jaral dee.
Absolument.
Donc loolu mooy problème am ak dialogue. Dialogue bu nekk am na lu mu lal. Loolu nag soo ko xasee ba xam ci moom dootoo ca dem. C'est pas sérieux, c'est pas constructif, te am na yoo xam ne président waru ko def, te yooyu yëpp da koy gën a ñaawal. Dina may jàpp tam ne nattu la, parce que moom xamoon na ne conseil constitutionnel ñàkk ñu fayda bay jël dialogue di ko remplacer ak décision bi ya mu jël.
Ay décision.
Am na solo, jërëjëf yaay boy Mbacké ñu.
Waaw, dafa mel ne ñu ngi jëm ci élection yi comme ni nga ko waxee, bu doon suba sax pare ngeen. Waaye dafa mel ne ci wàllu ñi ngeen di jàkkaarlool, da ngeen a jàkkaarloo waat ci seen biir, maanaam ci biir opposition bi. Manifestation yu mujj yi ñu mujj gis sax pëccëxoo lañ ci gis boo xamante ne opposition ak opposition ñooy sànnante xeer.
Waa xam Macky nag moom am na fulla ci loolu. Yenn saa yi moo tey wane ji koy ingénieur yi parce que telewul politique.
Loolu Macky nga koy jiiñ.
Maa ko moom laa koy jiiñ ba tey.
Seen problème Yewwi bii Macky la.
Dama ko koy jiiñ. Parce que Macky Sall moom mooy def dina gën a sonn.
Macky nag sonn na de.
Waaw, ndax deful dara lu tax ñun ñuy tàggatoo ak moom ci jàmm.
Ay ca.
Waaye dinaa la jàngal tam ci moom lenn. Moom lu mu bëgg, il se donne les moyens de l'avoir. Ca ba mu nekkagul nag président sax de, lu mu bëgg day calculer ni bu dee 1 plus 1 égale 2, su ma bëggee 2 il faut que ma jël 1 def ko plus 1. Loolu moom xalaatu ingénieur la, loolu moom esprit ingénieur bi mu am la, dañ ko koy nangul. Société civile am na société civile am, presse bi am na presse am, opposition am na opposition, jigéen ñi am nay jigéenam, sëriñ si am na ay sëriñam,
Loolu am ngeen ko yéen.
Chef coutumier yi am na chef coutumier am. Lépp lu nekk ci réew mi, ay xaleem am na ay xaleem, bébé yi door a juddu sax am na ay bébéem.
Ay bébé Macky.
Amul loo bëgg ci réew mi lu Macky Sall loo ne am naa ko.
Dañ lay wax naan Sénégal loo ne am naa ko, ñu ne am naa ko, mu des bukki buy xalam.
Waaw.
Waaye Macky sax am na bukki buy xalam.
Pare ngeen pour liggéey ak PDS ci élection yi ñu jëm?
Macky mënatu laa dab.
Ah, et PDS kay ñu ngi koy tàllal loxo. Man mii di doomu Ablaye Wade, maa ngi leen di tàllal loxo, nañ ñëw jàppale Diomaye.
Ah di ah di
Waaw.
Waa PDS.
Waaw.
Waaw, gannaaw Karim demul kay.
Waaw, c'est possible.
Ñoo àndoon wàllu.
Ouais, c'est Et politique la rek ah.
Ñoo àndoon. Ñoo àndoon. Man mi bokk naa ca ña doon huit ya nga xam ne ñoom la Yewwi Wallu, Yewwi yabaloon pour
Ouais.
Amoon waaw.
ñu waxtaan.
Waaw.
Waaw, ba ñu toogee ba jàpp ni sax du ñu ànd ba tàggoo, dañoo dellu si ci ëllëg sama Mamadou Lamine Diallo ñëw ne ma Ablaye Wade yónni na ma ci yow.
Ok.
Man comme man damaa bëgg Ablaye Wade, xam nga rek bu ñu ma nee Ablaye Wade yónni na ma ci yow, ma ne ko waaw, lu mu wax?
Ndeysaan.
Mu ne ma nee na ngeen fexe ba jox ko Touba bannière bi, parce que bannière bi ni ñu ko doon délimité mooy fu ñu ëpp doole ñun mooy jël bannière bi. Loolu tax région de Diourbel.
Ah ok.
Diourbel ñoom PDS ñoo fa amoon liste, ñoom amuñu woon liste ca local yi. Bambey ñoo leen fa ëppoon doole, Bambey jël bannière Yewwi. Touba ñun ñoo leen fa ëppoon résultat.
Am na solo, am na solo.
D'accord.
Mais Mamadou Lamine Diallo ba mu ñëwee ni ma Wade nee na ngeen jox ko bannière bi, magum murit mu day li moom du jiite liste te du jël bannière bi.
Kon daal waaw. Waaw. Waaw.
Keroog dama am émotion, daw dugg ci bureau Déthié Fall bi ne Habib Sy kaay.
Ndeysaan.
Mu ñëw, ma ne ko nañ def tout pour ñu jox président bannière bi.
Am na solo.
Booba réunion bi commencé gul, Khalifa yegg seegul, Sonko yegg seegul, mënuñu woon jël décision bi, waaye dañ leen daal di woo, ñu ne ñu amul benn problème.
Kon war ngeen a mën a ànd.
Am na solo, jërëjëf.
D'accord.
Kon bu mu bett kenn bu PDS ànd ak Bassirou Diomaye Faye président ci élection yi ñu jëm, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw, intercommission bi, intercoalition bi rek la ñuy déclarer.
Jeex na, am na solo, jërëjëfati yaay booy, amoon nañ mbégte bu baax a baax. Gis nga fële, xam naa dinañ xëcc sumay nopp parce que waxtu bi mët na sëkk ba dépassé te publicité yi daa bëri, mais tamit li ko jar a ko jar te tey macha Allah dañu am mbégte lool bi nu la dee dalal en ce 7 mars 2024.
Ah. Trop trop sax.
Encore une fois, merci d'avoir répondu à notre invitation.
May ma rek Nicolas, loo yàkkamti yàkkamti nag ma sargal jigéenu Sénégal, ndax jigéenu Sénégal ñoo moom mars.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mars moom ci la ñu am suñu 7 mars 1820. Mars ci la 8 mars am Sénégal en tant que état di ko célébrer comme état yépp. Nations Unies moo ñu ko jox depuis 81, état yi di ko kile, pourvu que li mu santoon état yi, maanaam di évaluer jigéen ñi fu ñu jóge ak fu ñu yegsi, pourvu que ñu di ko def. Ñun nag safoon na sàpp, ñun jigéen ñi nekk ci opposition bi. Mars vraiment mooy journée de la femme, ba Sénégal di def journée de la femme ak ñoom Tata Caroline. Mars ñun mooy sunu anniversaire parti, ci la sunu parti juddu, Alliance nationale pour la démocratie. Maa ngi leen di sargal, di sargal jigéen ñëpp, di sargal jigéen ñi nga xam ne ñoo ñu invité tey ci ngoon, muy Diomaye président, ak jigéenu Passy yi nga xam ne man mii la ñu def tey seen marraine 7 mars.
Est-ce que
Di gërëm Bour Joni ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
jërëjëf yaay Aïda Mbodj, amoon nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dalal la ci Ndekki li, émission Nandite yi. Oustaz Maodo Faye, sant naa la, gërëm naa la bu baax a baax a baax ci yombal gan ñu yombal itam sunu jokko ak yaay Aïda Mbacke.
Maa ngi lay sant bu baax a baax. Merci beaucoup. Merci.
Maa ngi laa sant di la gërëm bu baax a baax yow itam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbàkke nag moom tooñkat la.
Ah bon.
Ki la dëkk.
Waaw, tooñkat la nooy yooyu lay maye,
Mbàkke tooñkat la.
Ah, yaa ngi doog a xam loolu.
Mais yow bu mars yeeg yi bu ñu gañee ba pare dinaa
yooyu lay maye. Waaw
Waaw, amul
fi dellu si waat.
waaw, jeex na,
problème, maa ngi lay xaar yaay.
jeex na. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, mais justement Ndekki li day dem congé, bu ko defee ñu daal di dellu si, xam naa fii ak ay weer ñu daal di
Xam naa koor geeg yooyu, waaw.
Waaw, dina fekk booba Diomaye nekk président.
dekkalaat Ndekki li. Ah di très bien, ñàkkul daanu dafa ndekki li ca palais et bu fekkee Diomaye président, on ne sait jamais.
Ah, macha Allah.
Voilà, maa la ko promettre.
Kon jeex na, kon jeex na, jërë ngeen jëf. Merci d'avoir suivi, d'avoir été nombreux à suivre Ndekki li. C'était un plaisir de vous servir. Merci encore une fois waa Ndiaye fleuriste ñi yónnee bouquet de fleurs yaay Aïda Mbodj en ce 7 mars. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale et merci aux nombreux sponsors qui vous accompagnent tous les matins. Encore une fois, du ñu jóg ci di leen sant, di leen gërëm ci cofeel bi ngeen am ci Ndekki li, émission Nandite yi. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, passez de bons moments avec nous et à très bientôt. Salut.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Boisson bu neex bii di original ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. Et arrachez votre patrimoine culturel.